Bëgg jabar ba war laa mën a tax xale yi jànq yi di fobeere, di xëy di dóoru waar, nga dem di jël xale yi jigéen ñi di pose ongle, di naan si diw laa posé ongle, pose ongle 300 000, sama cheveux bi maa ngi ko jëndee 2 millions. Ku takk si ñooñu amoo jabar. Maa ngi gis ñu ne Binta mécanicien dafa am jëkkër. Gaayen boobu bu dee dafa takk Binta mécanicien, ñooñu ñooy jabar. Jabar day liggéey, dóor waar, gëm sa bopp. Binta mécanicien ak jëkkëram ji, bu dee lu am la, fii ak 50 ans doo dégg divorce, parce que Binta mécanicien day ne bu tasee mbaa dina amaat ku ko takk. Waaye xale yi jigéen ñi di série yeeg ay sénégalais yi, ñoom la ñuy topp di naan star ngaa ki kenn xamu teg leen fu. Il faut être Sénégal pour genre nit yooyu ngeen def leen star quoi. Sénégal star, jigéen ñi nekkoon si biir daayira yi di muuru di jàng alxuraan, ñoo fa waroon nekk star. Mais Sénégal star yomb na fa: pàccalal say ween, jëlal say cheveux aj, def say lunette, def say kii, ñu ne star. Topp ñu borom muur yi, ku muuru noo fa nekk star. Amul benn sénégalaise bu muuru nekk star. Sa bokkuma la Sénégal, yéen a bëgg lu bon. Yambar yi balaa ñuy mën a jël 5 millions ak 4 4 ak leneen rek may ko xale yi nga xamante ni du nu sëy, du nu fóot, du nu paase, du nu togg, du nu yàq. Sa bokkuma la Sénégal gi feebara fa am de. Barki rasulillahi, ku si bëgg jabar, boo takkee si ñooñu amoo jabar. Bëggunu sëy, dañuy ñëw nekk ak yow, li nga am buñ ko roccee as tuut, ñu daal di créer motif. Te nag 1 2 3 4 ñu dem victimiser wu. Instagram la ñuy dem, am ñoom dañoo yab Instagram, dem bind texte naan j'ai été violenté, j'ai été meurtri, j'ai été agressé, j'ai été insulté, j'ai été pathétique, j'ai été boo xamante ni mosoo dëkk ak goro, mosoo fóot, mosoo yàq, mosoo togg, mosoo dem kër goro ba yóbbu mbuus. Seen vie yépp dugg ci sinap bi la, wane ay wee, wane ay dàll, wane ay cheveux. Sëyu leen, dof yi leen topp, man dañ ma jaaxal. Nekk leen nit. Xaaral ñu xool Feuz Galsen bu dee def na demande. Ana Feuz? Bu dee yaa ngi ñuy dégg yooyu, Feuz bu dee tëddul. Feuz Galsen, xaaral ñu xool bu dee tëddul. Gis naa ko fi sànq ñu ñëw. Ah non, c'est très sérieux. Jigéen booy takk, da ngay xool jigéen bu fu mu gën a xasawee nga takk. Ñooñu da ngay am jabar, dañuy jonju karo yi, yaa ngi dégg, dañuy nettoyer kër gi, dañuy sang xale yi, dañuy yóbbu école. Waaye ñee ngeen di gis ne du nu fóot, foo leen fekk seen ongle yi, du nu paase, du nu togg, du nu yàq. Waaye dinañ si ñëwaat. Sister Feuz Galsen, ñu ngi lay nuyu. Boo paree rek, bu la neexee nga bës caméra bi foofu nga taal ko, ñu war a jàkkaarloo, ñu waxtaan. Waaw, ah, Feuz Galsen a ngi noonu. Ku ko doon laajte lu ñuy naan, ku doon laajte faala ngoye ngi nii. Tey nag sama gars yi dañoo am invité de marque. Feuz Galsen bii, xëy na waa TikTok xale yi xamuñu ko, mais waa Facebook anciens yi xam nañ ko. Gis naa ko tey nag, dafa mel ni ku muuru, xëy na la woon dafa woon di. Sista, ma bàyyi la rek nga nuyu sénégalais yi, ñu daal di jàkkaarloo def waxtaan. Xëy na nag guddi na, il est 2 heures Europe, Sénégal minuit. Ma bàyyi la nga nuyu sénégalais yi, ñu daal di ñëw ci waxtaan bi. Dégguñu la de, dégguñu la de, micro bi on t'entend pas. Déggunu, déggunu de, man de dégguma dara. Son dégguñu la de. Xoolal, xoolal bu dee da nga def ay écouteur, pourtant sa micro tëjuwul de. Lu tax dégguñu la?
Salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah, waaleykum salaam, si loo ne?
Salaamaaleykum mon frère Kaliphone, nuyu naa la bu baax, ziar la. Ma nuyu sa follower yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi topp Kaliphone, képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Kaliphone, képp koo xamante ne instant bi yaa ngi ñu seetaan, ziar naa la. Kali, micro bi dafa tojoon ndax xam nga man damaa miisul TikTok, ndax TikTok mbirum xale la. Te ñun mag yi et anciens yi la ñu nekk rek, Facebook bi rek. Yaa ngi dégg. Tey nag yow yaa ma dugal TikTok. Nee naa la bis nag tey bu ma génnee woon ci TikTok, ndeka TikTok mbir la de. Sa début live ba léegi maa ngi koy suivre. Affaire yi fii la.
TikTok bee koy toj.
Ma ne la dugal ma nag ci TikTok bi.
Yaa ngi si TikTok bi, commencé di def live comme ñëpp, di sensibiliser, di waxtaan comme ni nga ko doon defee Facebook. Donc gars yi, Feuz Galsen a ngi nii, abonné leen si compte am bi, cak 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 ngeen abonné.
Waaw mon frère.
Dina commencé di def ay live, di sensibiliser, di waxtaan pour tey seen néegu sëy yi bu ngeen bëggee muy dëgër.
Feuz Galsen, ginnaaw bi ma la bàyyi nga nuyu Sénégalais, gis nga fi ma daanelee léegi. Sëy yi di tas Sénégal bëri na. Un, deux, trois, quatre, sëy 6 mois tas na. Un, deux, trois, quatre, sëy bi 3 mois la am, tas na. Feuz Galsen, en tant que jigéen, lan mooy andi sëy yi tas Sénégal, rawatina si ñi ñuy wax ay artistes ak ay influenceurs ak yeneen? Luy problème bi?
Waaw mon frère, xam nga man nag samay wax du sedd de, damay jéggalu déjà yow mi may déglu tey sama frère, ma xaw la rus tuuti nag.
Déedéet, loo sentir wax, loo sentir wax, waxal.
Ah, man samay kàddu parfois day.
Loo bëgg wax.
Gars yi tapote leen.
Waaw.
Tapote leen téléphone bu woowee Feuz Galsen, xam ngeen ni live bi tey di ngeen ree, di ngeen jooy. Tapote leen, partagé leen, ñu dugg ci sujet bi nga xamante ni c'est un sujet boo xamante ni nee naa leen képp kuy live dañ si war di def sujet parce que sujet bu important la. Képp kuy wax ci sëy rek yaa ngi wax lu neex Yàlla. Képp kuy wax ci sëy rek yaa ngi wax lu neex société bi. Kon tey Kali, soo ma woowee ci sujet boobu, danga ma woo ci sujet boo xamante ne en tant que jigéen, mais en tant que professionnel, ndax nee naa la bokk naa nag, wax dëgg fa Yàlla, comme ni nga ko waxee léegi, xale yi ci TikTok bi xamuñu ma, mais bokk naa ci ñi nga xamante ni ñooy neexal sëy yi. Ndax nee naa leen sëy, mon frère, damay jégalu ci kàddu yi, li koy neexal li ci tubay gi la. Sëy li koy neexal
Bokk na ci.
Ndax nee naa nous tous on a quitté chez nos pères. Ku ci nekk suñu jóge nga sa kër papa, jóge sa kër yaay, wala nga jóge sax sa propre kër, ndax am na jigéen ñoo xam dañu yor seen kër, moomal ko seen bopp, góor takk leen, génne leen fa, dugal leen ci biir këram. Donc boo fekkee góor rek amul tax nga ñëw fekk si góor ñi. Et en général je dis sëy yi tas yëpp, mon frère, nga cadré ma parce que dama xaw a brouillon tuuti parfois.
Man sama man fu mu ne gis nga parole bi bu ñëwee si yow. Loo bëgg wax, lu ñëw sa bopp rek wax.
Ma copine de temps lañ ko may, c'est pas ça l'essentiel. L'essentiel c'est pas seen henn time yi ñu jël di ko exposer ci réseaux sociaux yi, seen matériel yi, seen warugar yi wala xew bu rëy bi. L'essentiel c'est ce que ton mec il a dans son caleçon, mooy awra bi. Te Kali, nee naa leen jigéen bu fi bëgg alal da koy wutali boppam, da koy liggéey, waaye jigéen bu fi bëgg awra bu baax, ci ki ngay sëyal képp nga ko mën a amee. Looloo waral nag loolu bokk na ci base yi en tout cas, ndax góor dafay takk may la ay millions, indi la ci biir kër gi, dugal la ci kër goo xam te ni macha Allah dara manqué wu fa, mais l'essentiel n'est pas là, mooy awra yi nooy nañu. Kali, je parle en connaissance de cause parce que je détiens une carte professionnelle en matière de produits naturels yoo xamante ni awra yi képp laay defar. Kali, nga baal ma bu ne dama.
Non, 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 vas-y, mu ngi baax kay.
Man awra yi képp laay defar. Ci mbiru awra képp laay dox. Man jànguma togg, jànguma létt. Dama fay formation pendant 8 ans en France et aux États-Unis pour defar ay awra, maanaam awra yu nooy, ma jël sidit bi dëgëraatal ko, wowal ko ba mu wow. Awra yi gaaw a daanu, ma jox borom moo xam te ne da koy naan, dootul daanu de. Doom day bu daanoo rek woowee ma golo bi. Donc sama téléphone bi Kali, téléphone professionnel bi, wallahi wal kitaab bi, message yi fay ñëw ci message yu ñuy sëy, et là tu te dis kon cause sëy yi di tas awra bi ci la. Te Kali, ma sàcc wax la. Gaawkatu daanu yi borom alal yi ci ëpp. Mon frère. Parce que ma ne la dafa am ay jeeg joo xam te ne fii Sénégal seen jëkkër yi ay borom tur lañu. Wala seen jëkkër yi lañ leen may bañ leen di takk, buñ la nee diw mii jabar ji ñëw na ci WhatsApp bu Feuz Galsen di wuti produit, doo ko gëm, ndax ñoom dañuy focus si wutum alal déjà góor ñi, parce que jigéenu Sénégal loolu la ñu wane, dañu wane ni ñoom alal képp la ñu bëgg. Donc ku góor ki bu yoree alalam moom dafay wax ni il s'en fout que est-ce que awram bi nooy na wala awra bi gaaw na daanu wala awra bi lii. Du coup duñu focus si defarwaat. Il faut savoir aider la nature. Ñun Sénégal dañu tabu ba tabu si suñu bopp. Mooy yow mi yor sa awra mu tuuti, yaa gën a xam ne dafa tuuti, ndax booy saw yaa koy génne, yaa koy téye, booy sangu yaa koy jonj. Kon bu tuutee xam nga ne dafa tuuti. Góoru sénégalais yi am alal ñu ci bëri ay cuccu lañu yor, yoruñu ay awra. Te nee naa leen pakol waxambaane warul yor cuccu. Awra bi dafa war a yaatu, awra bi dafa war a gudd, awra bi dafa war a dëgër. Wa illa jabar ji ngay jël may ko ay millions, yaa ngi yàq sa million ndax du fa toog. L'argent ne retient pas une femme, c'est le bonheur le bonheur au lit. Bugguma tudd yenn mots yi parce que dégg naa borom TikTok yi dañuy tere yenn kii yi. Donc voilà, bu fekkente ne nag kan yow alal képp nga am te amoo awra, mais jigéen bi du alal képp moo koy dundal. Nañu xam ci dëgg.
Dëgg la.
Ah, yow loo mën boo demoon Dubaï, dem États-Unis, wër monde bi, bu guddi jotee ki nga bëgg kooku ngay tëddal. Ki nga bëgg foofu alal am fa njëriñ, li ci tubay bi képp moo fa am njëriñ.
Dëgg la.
Ñu bëri ñu ngi gis que ni waaw man sama jabar dama koy soupçonné fidèlul. Kali, je confirme en tant que professionnel en matière de awra, Góor ñu bari ñu ngi ak seen jëkkër yi ci biir, seen jabar yi ci biir kër yi. Sëy yi tasul de, sëy yi tasul de. Waaye Sénégal ñi fa siiw tey tey njaaloo, billahi lazi kali, je te parle en connaissance de cause. Jigéen ñu bari dañu siiw, xëy na bëgguñu tas sëy yi parce que ñi ngi sóor public bi, lan la ñuy wax, sénégalais yi nan lañ leen di critiquer ak ñu mel. Ñu toog ci biir sëy bi di sëy borom awra bu nooy bi, am na alal waaye amul awra. Bu ko defee ñu dem jëli benn Kaliphone fële ca biti ndax am na.
Ah, yow xeetu fan nga si taamu nag yow it.
Doom da yow laa yëpp yaay.
Man Ibadu, man Ibadu, man Ibadu. Waaye tuddal Mamadou rek, benn Mamadou jëli benn.
Waaw, ñu jël benn Ousmane mii.
Benn Tafa ci wet bi rek, waaw.
Ñu jël benn Ousmane parce que Ousmane, xale yi ko jot a tëdde, xam nga Sénégal nag jigéen ñi dañuy wax.
Ousmane.
Théâtre kat yi, influenceurs yi, artistes yi, stars yi, da ngay gis benn Ousmane mu tëddee benn Awa. Léegi Awa day dem ci xaritam ni ko laay laay la laa Ousmane Awa. Bu ko defee.
Loolu am na.
Mooy yow tamit.
Ah, xale yi sañuñu loolu nag yow it.
Yow Kali tamit carte professionnelle laa yor ci matière de awra li xew ci
benn Ousmane dóor tubéy, xale bu jigéen bi dem si xaritam ne ko Ousmane tubéy rek la mën.
Kali, man dama lay wax ni man xam naa ay groupe xarit yoo xam te ne te am na si kenn koo xam ne bu ma tuddoon turam fii nga taf sa nopp, ndax nit ku siiw la, xam naa ne mi ngi lay seetaan. Artiste bu mag la, Sénégal yëpp di ko seetaan. Équipe nationale bu dee am na 12 jours, moom 11 yëpp tëddee nañ ko.
Ay.
Waaye 11 yëpp tëddee nañu ay xaritam, ndax day dem tëdd ak ci ba pare ne ko: "Yow demal diw, jëlal diw, ay jëlal jëlal, bugguma tur sama rakk yi ci équipe nationale bi. Ah yow demal demal jël diw, awra bu dëgër la yor te day maye xaalis." Bu ko defee Kumba xaritam la de, mais day mbaraan football kat boobu, parce que football kat boobu il est réputé am awra bu dëgër, awra buy yàgg, waaye day maye xaalis te jigéen lu raw ay vidéo afre nga ni laay laay moo ji. Bu ko defee benn Kumba bu ndayam liggéeyul fële kannasu bay bëgg dee ni laay jëkkëru Feuz ji de ni muy sëy ak Feuz neex na ma, parce que ñoom dañuy ambiance rek, ñoom no stress la ñuy dund, seen sëy bi dafa neex. Mu ñëw mbaraan sa jëkkër te xamul ni kooku day nokk Feuz gaal seen guddeeg bëccëg. Xam nga exemple bu nekk nag jël sa bos moo gën a kii. C'est-à-dire apparence bi leen nit ñi di woon, il faut sénégalais yi yeewu. Wax nga ko sànq bi ngay wax sa premier sujet bi, sénégalais yi nañu yeewu. Sénégal, le sénégalais du sénégalais yi, mais en général ñu ci bëri boog dañu bet, c'est des moutons. Loo leen bëgg wan nga leen di wan, mais ñoom li nga leen di wan loolu la ñuy gëm. Nee naa leen li ñuy wane ci réseaux sociaux yi yëpp du dëgg. Wax nga ko sànq, li weex lépp du farine. Li weex lépp du farine. Nañu bàyyi li ñuy gis rek ni ah kii de sëyam bi dafa neex, kii de sëyam bi lii. Ba bu subaa bu kooku ñëwee ni man sama sëy bi sama jëkkër daf may dóor wala sama sëy bi dafa am problème, ñu ne moom ñoom kay lii kay du dëgg, lii kay bad buzz la, ndax kii mook jëkkër ji ni ñu mel ci réseaux sociaux yi. Déedéet. Am na seetaan télé, bàyyi seen awra bi mu lang, awra yi bàyyi leen ko mu lang.
Souvent ak sa jabar, parfois ñun sunu Sénégal ñun dañuy am kersa tuuti. Parfois sax da nga nekk ak sa soxna. Parfois bu ngeen di sëy da ngay fay lamp yi.
Waaw, am Yooyu rek a tax sëy.
yooyu?
Man fay ma lampe de, allume la lumière et regarde bien là où tu mets ton truc.
Allume la lampe jàmm.
Allume la lumière et regarde bien le trou.
Loolu bëriwul de, si 10 neuf yëpp dañuy fay lampe.
Waaw, gis nga Kali, sëy bu amee rusante rek mooy sëy bi neexul. Sëy yu bëri di tas dañu rus seen jëkkër yi. Bu ma la waxoon ñaata milliers de femmes ñooy ñëw Feuz, amoo lu ñu nëbb di ko jox, man de sama jëkkër dafa gaaw a daan, du ma ko rus a wax. Amoo lu ma mën nëbb defal ko ko ci ataaya, amoo lu ma mën a nëbb jox ko ko mu naan ko, parce que dafa rus jëkkëram wala mu ragal jëkkëram. Sëy waru am rus, waru am ragal. Chéri, sa awra bi dafa nooy, dama bëggoon nga dëgëral ko. Loolu si nekk.
Mais loolu jigéen sañ na ko wax jëkkër.
Ah doom day, man dama la koy wax.
Mais sunu Sénégal gay duñ ko du lu ñuy waxtaane.
Moo tax sëy yi neexul, moo tax divorce yi bare, moo tax goitre yi bare, moo tax jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi.
Parfois jigéen gis alaaji bi affaire bi yolom, da siy góorgóorlu rek daal di dem si yoonam, daal di sëgg jooy.
Ak hypocrisie bi nekk ci sëy, simulation bi. Ah bare na jigéen ñu naan ah bégguñu de, daanuwuñu, amuñu bànneex. Dañuy simuler doom nday. Man ñaata jigéen ñaa man def.
Loolu moom doxul moom.
Masuma daanu. Ñaata at man sëy feu 6 ans maa ngi sëy, xaw ma lu bànneex di kii, masuma daanu parce que dañuy simuler. Ma ne ko waa wax nga ko na ñëw faju, mu ne noonu du ma ko ko wax. Ma ne ko ah mais buy sëy ak yow bu neexee xam na ko, mi ngi gis say grimace, mi ngi gis say kanam. Mënoo sëy ak jigéen bu am zéro grimace ngay toog. Mu ne ma non, damay simuler. Xam nga luy simuler doom na mooy wuy wuy yaay may rey, wuy yaay sama papa.
Mel ni
Te xool lii dugg mook bu liir bi ñoo yam.
Ay.
Wowul, yaatuwul, dëgërul, neexul, yàggul. Awra yooyu baaxul, nañ waxante dëgg, ñi ko yor ñoo ko gën a xam. Il faut aller, am na ko bind na dem jënd produit pour moom. Waaw, il faut aller acheter pour lui, te ngeen bàyyi jënd bi di ko nëbb.
Soo demee jënd sa produit di ko jox sa jëkkër, da nga ko ne: "Chéri, ah man de Feuz Galsen laa gis mu yor produit."
Lii pour faju la.
Amul effet secondaire, amul dara, pour neexal say bi la.
Le problème sax mooy sa jàngoro boo ko waxul du wér. Mooy li ma wax léegi, peut-être yeneen dëkk yi dinañ am ouvertement jëkkër ak jabar di waxtaan di faju, mais ñun Sénégal peut-être dañuy am kersa. Sujet fu mu ne nii sax di nga gis nit déglu lii rek naan ñii waxu caga rek la ñuy wax, parce que Sénégal ñoo tàmmul di wax sujet yu intéressant. Pourtant dañuy wax yeneen di sensibiliser. Sujet bii tamit day sensibiliser, parce que tey jigéen boo amee, boo nekkee góor nga am sa jabar, yow boo dul yëngal sa jabar di ko coqotaan, sa jabar boobu mën na gis ji benn Mamadou Ndiaye rek, Mamadou Ndiaye bi di ko coqotaan lu neex.
Wallaahi.
Bu ko defee yow da ngay perte sa jabar. Ah, am na, parce que da ngay jékki-jékki nga dégg ñu bëri naan woy sama jabar, ah, c'est-à-dire yemul ci man. Du mën a yem ci yow parce que doo coqotaan sa jabar. Jigéen dafa soxla ko coqotaan. Affaire yi day mel ni nga jël jurgóor rek ngay kii kii kii, nga wut jurgóor gu gàtt, bu gàttee du mën a laal fond bi fi ngay yëgee neex-neex. Dee leen kii waay, ah, dee leen waxtaan. Waa ñëwal, xëy na am na ñoo xam ne dinaa leen jël, bëgg nañu poser quelques questions ak bëgg si dolli. Après dinaa leen jël, yéen def leen seen demande après. Waa eggalil.
Moo tax mon frère, divorce yi ak trompage bi mel ni tulaak male. Ñi divorcé wul tey trompé seen jëkkër ñoo ëpp fuuf, parce que tabu boobu nga wax ci biir couple yi dafa bari. Góor ñi xamuñu neexal jigéen, xamuñu, xaw ma nuñ koy waxee, dafa am base. Awra dafa am base. Góoru Sénégal ñun fii lu ñu xam mooy sëy bi déjà guddi ba guddi la, sëy amul heure. Qu'on arrête de se dire.
Insistel foofu.
Bu kër gi seddee rek, bu kër gi seddee rek la ñuy sëy.
Insistel foofu, parce que sama classe gi dañuy laaj ba fajar, yenn yambari naan kali yow kañ ngay bogg a jolle, xamuñ ne affaire bi du guddi. Sénégal daal ñoom seen lépp booy fiis guddi ñu gisee, guddi ñu gisee, guddi ñu gisee. Affaire yi fajar maa bi baax na, 10 heures maa bi, midi maa bi, 14 heures maa bi, ah.
Sori masoon naa ko fi vidéo, xale yi dagg ko di ko dugal ci TikTok bi: "Descendez de vos lits, descendez de vos lits, nañ wàcc lal yi, nañ koy def ci waañ bi, nañ koy def ci salle bi, nañuy yëg ci kaw lavabo yi, nañuy dem ci couloir yi, nañuy dem ci balcon bi, nañuy dem."
Yooyu bu yàggee parc an ngay yor de, ay lavabo, ay koy cuisine, ay yow tamit ay cuisine toggukaay la nag yow tamit.
Doomu ndey, ma wax la nag, moo tax seen jëkkër di leen tromper, parce que yow bu fekkee da ngay sëy ak sa jëkkër guddi bu jot rek même position bi, ñëw rek jaaxaan, sa jëkkër ñëw jugu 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 wàcc. Sa jëkkër loolu la ko war jaaxaan mel ni kuy jur doom.
Day wut leneen. Parce que doguma la, am na xale yoo xamante ni dañuy jommal góor.
Voilà.
Góor day nekk këram gis moom jabaram moom un deux trois quatre rek tëdd na nii rek daal di koy joxe. Tandis que yenn xale yi réew yi ñoom dañ la koy yóbbu ci salle de bain bi, dañ lay yóbbu si waañ ba, dañ lay yóbbu si tuurukaay sax mbalit ba.
Loolooy wax ji. Naa la yóbbu fu xeeñ lu neex, naa la yóbbu fu xeeñ lu naqari, naa la yóbbu ci toilette bi, naa la juutal fu ne. Kali nga baal ma ci parenthèse bi may def. Man sama jëkkër fépp moom moo ko wax de, waxuma ko, fépp fu mu mënti dem xëy na leneen la fay wuti, waaye du awra bu neex. Du façon de sëyin, parce que dama ci yor carte professionnelle, dama koy def sans tabou. Mooy man xaaruma ba guddi rek nit ñi nelaw rek ma nekk ci kawlal bi ken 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 waat, déedéet. Position boo xalaat si àdduna man dama koy sëy ak sama jëkkër, ndax sama jëkkër la, daf ma lew. Yaa ngi dégg? Ba pare nañu moytu tous les jours rek ñu ne waa bu guddee ni ngay bëggalee sa jëkkër. Déedéet, bégal guddi gi dafa gàtt te guddi gi dafa lëndëm. Guddi gi parfois nga sonn.
Guddi gi Da ngay sonn sax.
Da ngay sonn, munoo yeewu.
Envie de dormir.
T'as vu, 4 heures du matin.
Yow commencé bëgg a nelaw, mu lay jéem a kobos.
Mu lay jéem a kii, parfois doo jóg. Ah man sama jëkkër daf mel ne bëggatuma man de, dama koy raay sax, mais du gestu, du gestu, dafa sonn.
Dafa gëmmantu.
Dafa gëmmentu. Nelaw si cerveau la nekk, bu ñëwee boromam awra boo ko mënti jox du ko bëgg. Ba pare nga baal ma, c'est pas pour être vulgaire, yeete képp moo tax ñuy wax man ak yow yépp.
Ñëwal.
Jigéenu Sénégal koo ci ni da ngay seex sa awra jëkkër, mu ni ma seex lay laay la Feuz baa li ngay wax, waaye moo yow Feuz, mais awra bi boo ko seexul pour lan la? Awra bant la, xale yu góor yi gën a
Maanaam yow jigéen nga jël sa awra jëkkër nga seex riko.
Nga seex ba mu nga seex ko ba nelaw ci kawam.
Ay déedéet, génnal foofu nag.
Doom day.
Mbaa du day fay prix.
Boo bëggee ma génn, man duma fi wax lu la naqari ndax sama frère.
Non, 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 mais gars yi dañuy naan loolu dafa xaraam, xam nga rek.
Wallaay.
Gémmiñ buy wax, gémmiñ buy wax laa ilaha illallah waru def yooyu.
Fuñ ko bind? Am naa sama benn xarit Mauritanie la, xam naa ne mi ngi may seetaan si yónnee.
Xam nga moom un deux trois quatre diine logi gémmiñ buy wax laa ilaha illallah warul def loolu
Aywa, ñun duñu ay diina la, kon ñun duñu ay jullit. Man am naa sama benn xarit, yónnee naa ko live bi ci WhatsApp, xam naa dina ko seetaan, États-Unis la nekk. Am na 70 jabar, ku mu takk rek sëy ba tas. Ma ne ko waaye yow diw, mais yow lu tax doo leen téye? Mun ma déet, parce que fii américaine yi ñoom dañuy bëgg ngay seex seen affaire yi quoi, te man damay julli.
Ah.
Ma ne ko ah, kuy julli du sex. Yow doo pare dem raxas ba mu set sa gémmiñ bi, nga jàpp, nga galax ne ko, nga boros. Yàlla ba mu ne bu ñuy jàpp ñu galax ne ko, pour lan la woon? Pour lépp loo xam ne sa gémmiñ.
Waaw.
Mën naa la yónnee affaire boo pare en
Non, man doguma la. Gis nga yenn ustaas yi dañ lay tere ba pare ñoom ñu nekk si Maa la wax loolu de, déggoo ma de, ñoom xam nañu, ñun xam nañu.
Ñoom ñu koy def, ñoo fi dàq def. Mooy yow.
Souvent dañuy toog naan seex sa awra jabar dafa xaraam, subhanallah, gémmiñ di def alhamdulilah, warul di def yooyu. Mais après ñoom buñ ci nekkee, bu lamp yi fayee, ñooy def lu raw loolu, dañuy
Ñoo koy def wala ne la sexal ma. Yàlla terewul sex. Yàlla xam nga lu mu tere?
Waaw.
Mooy nga jël yow ku góor ki sa awra dugal ko si ginnaaw sa awra Waaw, te loolu sax dañ ko tere, mais
Dee ginnaaw fu muy demee ginnaaw kër. Boobu da laa yëg man.
Loolu képp.
Mais tey ñun Sénégal dañoo jël diinologue yi, dañuy toog si télé yi, subhanallah, subhanallah, bu dul jeex. Awra kenn warul foowee, góor waroo sëgg sa awra jabar, jabar warul sëgg. Am na ñu si ànd, am na ñu si àndul, mais yow lan nga gis?
Man de doom da Live bi, partager live bi.
Loolu day dundal sëy.
Li may wax dama ko maîtriser te dama ko ñeme. Awra yi nañ koy sex, ndax boo ko sexee bu tooyee, bu duggee day neex. Boo ko sexee bu tooyee, bu duggee day tàng, te lu tàng day neex. Nañu sex awra yi. Amul kenn koo xamante ni diina log nga buy ñëw ni waaw fii lañ ko bind ni Yàlla nee na buñ ko sex. Bu ñu ko waxee man na du ma bàyyi. Du ma fi nekk di hypocrite naan naa bàyyi sex.
Est-ce que
Dama koy sex ba mu tooy, ma yëg ci kaw ko.
Mais jigéen bi bu sexee awra góor, est-ce que góor it war na mën a sex awra jigéen?
Mais doom nday, am na position boo xamante ne, am na position boo xamante ne, nga baal ma, am na noo koy defee, ku góor ki day sex ku jigéen ki sex ko su keneen ki.
Ay ay ay.
Maanaam Waaw, dañuy sexalante. Kali, kali, wuy ma, doo xale, magam jëmm nga, du ma la defal dessin.
Man xale
Am na position boo xamante ne du ma xaar sax man ma sexal la ba pare, yow nga ñëw sexal ma.
Waaw.
Sex bi en même temps lay doon.
Rokki mi rokki lay doon.
Ku bind 69, man de waxuma dara.
Rokki mi rokki.
Rokki mi rokki mooy nga may sexal, ma lay sexal, sa bos di tooy, sama bos di tooy. Boo paree, boo ko si dugalee, day saf, day neex, day tàng. Sëy boobu day neex.
Te doom bu fa sosoo rek, doom bu baax lay doon, bu
Mais Sénégal Doom bu baax lay doon, parce que doom bu ñëw ci bonheur la, xale bi day heureux. Fii xale yoo fi gis ñu tàng xol, seen xale yi tàng xol dóore rek. Ñun suñu doom yi duñu dóore, ah, te ku leen dóor dañuy fayu. Dañ leen defar ci bonheur, ci happiness. Nañu bàyyi seere bi, surtout jigéen ñi, tabu bi. Jigéen boo fi gis mu dàq fee def TikTok challenge, di TikTok, di maquillage, du kii, du sex awra jëkkëram, jëkkëram du sex awraam, du yéeg ci kaw jëkkëram, du def lenn, du ruux jëkkëram. Dangay tooyal sa baaraam ba mu tooy, nga ruux ko. Sànq wax naa la.
Nga ne la.
Ma ne am naa loo xam te ne danga koy pàcc.
Non, ruux looy ruux Foofu?
dugal sa baaraam ruux ko sa jëkkër. Doom day.
Non, loolu dafa xaraam moom.
Lu xaraam? Ruux dafa xaraam?
Comme nga jël sa baaraam nga def ko si awra ku góor, xaw ma la rek la.
Ma ne la sa baaraam bii.
Fu muy demee ginnaaw kër.
Fi muy demee gannaaw kër.
Yooyu dox.
Wuyu ma, danga koy ruux ba mu sës. Bu takkalu salte nga dem raxas ko, c'est tout.
Loolu baaxul. Déedéet.
Lu génnee gannaaw kër moom mënul set.
Bul dugg foofu, bul jàngal xale yooyu, loolu baaxul.
Dama ne la xale yi ñoo la gën a xam ruux. Sànq am na loo wax lu am solo. Ñiy woote affaire
Diina la.
Nee na yenent bi nee na, yàlla na ma Yàlla baal. Ñu ci bëri ci ñooñu ñoo gën a mën use awra, mais ñoo ko gën a muus mën a use ci côté bu aar bi, mooy côté bu tàng bi, côté bi nga xam te ni ku la waxoon yow imam bi wala ustaas bi nii la ko use, da nga koy weddi. Pourquoi? Parce que awra dafa universel.
Mais gis nga bi nga duggee fii léegi léegi, gars yi fekk naan non, non, gars yi nee nañ ànduñu si ruux bi.
Parce que xale góor dañ ko ragal. Góor boo koy ruux.
Ah mais Loolu doxul. Yow booy dem douche rek, booy dem douche rek parfois musiba.
Góor boo
Ah yow, Yàlla luy loolu moom, Yàlla buñ ma ko def.
Mon frère, ah waaw.
Loolu
Yàlla na fekk ni ki ngay sëyal a ngi seetaan live mu Kali.
Loolu Yàlla buñ ma ko def. Gars yi ànduñu si boobu de, boobu moom doxul. Yàlla du jabar am ay wee nag ba sa wee yi nga bënn sa, ah non, loolu boobu moom doxul.
Xoolal, en matière de sëy, rien n'est sale. Dafa fekk ki ngay sëyal na set rek.
So gars yi ne nañ c'est
Waaw, moom dañuy dem.
Ruux bi moom doxul moom, boobu moom doxul.
Doom Day waaw, ma bàyyi leen ñoom, yow buggoo bàyyi leen ñoom ñu ruuxante. Góor
Non, ñoom ñoo wax fii, ñoom ñoo ne non, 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 boobu doxul. Sànq ba léegi ñi nga wax yëpp, xaar, xaar, wuy ma, gis nga sénégalais lu neex xam nañ ko.
Am na ko wax amee puub nag.
ba nga waxee Non, dama ni foofu mooy problème bi, parce que parfois nga dem douche setul. Ah, xam nga, ah yow génnal si li nga ne.
Waaw, doom day.
Parfois xale yi jigéen ñi koo si gis dafa am wee. Waaw, boo jigéen bi weewee la ba bënn sa lu bon, foo jëm, ban docteur?
Waaw, looy doy rek yow sa loxo yi doo ko dagg. Man ma tax sama wey yëpp ma dagg ko ba mu mel ne loxo góor.
Non, Jigéen ñi bari dañoo am wee.
Nañu dindi wey yi nag, wala nga jël benn baaraamu ruuxukaay.
Léegi jigéen ñi nag ñu dindi Wee ak ku leen rey la ñu yemale.
Léegi boo demee foofu xoosu ba foofu gàjju, nooy demee si docteur ne ko defal ma fii alcool?
Waa kan?
Ah, génn
doo ko def. Xool waa yow, wuy ma, ne nooy waxee defal ma alcool. Wuy ma, man maa la ruux mu dagg, man maa la koy fajal.
Ah déet, déet, parce que wee dafa, xam nga, am na yoo xam ne dafa souple, am na nooy defee nga gaañ nit ki.
Kali, may ma ma wax la. Dama commencé woon wax sànq, eggalewu ma. Mooy ci sexal ma bi, sex ku góor ak ku jigéen, waaye aussi ruuxaate bi.
Non, gars yi def nañu demande, gars yi seen bopp xam naa bëgg nañ ci participer. Sama gars yi, dinaa leen jël le temps Feuz dina ndox. Yéen nekk leen di abonné ci compte Feuz. Débat yi xëy na parfois daf may rus, mais après moom dina commencé taal live am. Du rus kenn tax noir fii même ku bëgg garab yu baax yi muy jaay, comme ni mu ko waxee, jigéen bu bëgg a téye sa alaaji as, contacté ko si suuf. Jël ko en matière de nan laay mën a téye sama jëkkër, dina la ko wax. Parce que tak dégg naa gars yi nee nañu góor boo ko jommalul mu dem feneen, keneen jommal ko. Góor nag pour nga jommal ko, bul rus. En matière de sëy amul rus. Gis naa xale jigéen ñi léegi di wut ay monot yooyu amul ay sëy ay monot. Looy monote sa jëkkër? Defal yu gën a baax monot yi. Kenn ñaanul Yàlla dem prison. Bàyyi leen monot yi di dem di jënd si ay monot, kaay ma jaay la monot, kaay ma jaay la monot. Kenn ñaanul Yàlla jëkkëram dem kaso. Fii kuñ ci monot kaso nga jëm. Sëy dafa am ay traces, ay bagages. Wut leen yu baax yi, xale yu góor yi di leen di waaw. Ñëwal, continuer en attendant ma jël gars yi.
Gis nga mon frère, ñoom dañu foog ni sëy bi, c'est-à-dire li koy neexal matériel la. Ñi ngay jënd ay fer, ñi ngay jënd ay cuuraay, ñi ngay jënd ay monot ak yeneen ak yeneen yoo xam te ni amul benn sens ci sëy bi. Di dem di jënd ay góor la xaw ma pour lan. Yow ku góor ki mu ngi yor bosam, looy dem di jënd pour lan? Lépp na naturel, lépp na naturel. Am na ci ruux bi laa doon wax léegi, parce que dama ciy insister tuuti. Am na xale bu jigéen bi nu muy defaree ay wewam. Am na produit bu ma lay jox kali, nga capp ko sa baaraam mu nooy nepp mel ni laalu mbéb, nga teg ko sa baaraam dem. Nga koy dugal di ko génne, nga koy dugal di ko génne, nga koy dugal di ko génne. Dina la puub nag, dina la doxat, dina gaaw a daal. Yooyu yëpp mën na am na koo xam te ne boo ko ruuxee balaa ngay egg ci sëy ba moom daanu na, parce que ruux bi la. Dafa am
Loolu moom doxul moom.
Dafa am sensation yoo xamante ne dafa extraordinaire.
Loolu moom doxul moom.
Sëy amul kersa, sëy amul seexlu. Ki ngay sëyal na set. Seex awra, am na jigéen yoo xam te man dañ naan ma carrément man Feuz moom du ma seex moom, ah awra moom. Mais xanaa awra bi ngay sëyal boromam dafa salte, ah, parce que nit être humain amul fu set ci moom. Sa loxo sax setul, ndax looloo mu teg ko ca. Waaye am na nooy raxasee sa loxo ba booy lekk sa loxo ngay lekkee. Awra bi am na nu ko sa jëkkër di raxasee ba yow bu la ko joxee nga nee naan am na déodorant awra. Sénégal ñu bëri duñ ko use, muy góor ñi muy jigéen ñi. Balaa ngay sëy ak sa jabar, boo sangoo ba set, fomp ba wow, am na déodorant yooyu jël pompe ko fii pour awra la nag. Waxuma kenn jël déodorant ba ca Action jël ko dugal ko ci awra jëkkëram ray ko. Am na déodorant yoo xam ne naturel, amul benn lu muy def si nit. Boo
Gars yi daal xam naa ni ànd nañu li nga doon wax début ba fay, ànd nañ ci ñoom. Ruux bi la ñu àndut ak yow.
Ah, dinañ leen ruux nag.
Est-ce que ruux bi amul ay mbóot?
Dinañ leen ruux. Ruux bi dafa bari ay mbóot yoo xam ne kenn mënu ko wax lépp ci live. Ruux bi dafa bari ay mbóot yoo xam man dama la ruus nag tuuti, mais ruux bi daal yow kii nañu
Non, déggoo li ma la wax, man duma ibaadu, duma paa jeune la. Fii li ngay wax ni concerné wul kali, ñii di seetaan ñoo si bëgg di jàngat la ba ñëw sa xel wax ko, yow la engagé, duma la engagé. Ku bëggut a seetaan demal seen TV waaw.
Kese. Ñoom nag xam nga la dañ lay seetaan ba pare di bëgg yow nga wax leen neex ñoom, wala ni nga ñoom ni ñuy waxee yow nga waxee noonu. Man quand je viens ici, c'est pour être naturel et dire li nga xam te ne man loolu laa xam. Man awra laa xam, waxi awra képp laay wax, mais ni ma ko xamee noonu laa koy waxee. Dina am ñu si jëriñu. Am na tey kuy sëy ak jëkkëram masul xalaat ne war na mën a ruux jëkkëram. De un daf ko ragal, de deux daf ko rus, de trois xamul woon sax que ni ruux boobu am na. Sénégalais amul imagination ci sëy. Gis nga sëy am na tey lu ma la fi doon wax nii nañ ko def, danga naan mais Feuz loolu ça existe. Lépp am. Ni góor di jëlee awraam di ko dugal fépp am turu ci yow, noonu nga mënee jël yow sa gémmiñ bii, sa làmmiñ bii ak sa baaraam yi dugal ko fépp ci moom képp. Lu tax xale yu góor Sénégal ñoo dominé ci sëy yi? Ah yow bu ma la jàppee, loolu la ñuy wax seen jabar yi, te yow bu guddee bu ma la jàppee yow xool dinaa la lii. Parce que xale yu góor Sénégal ñoo gën a bandi, xale yu góor Sénégal ñoo gën a ñàkk seexlu, xale yu góor Sénégal ñoo gën a ñàkk tabu. Ñun jigéen ñi dañu tabu, ñun jigéen ñi dañuy jaay seexlu. Man kenn si ñoom gënuma fi set, damay borosu ba mu set.
Xam nga xam nga le problème mooy côté ruux bi.
jël sama
Boo gisee ñoom bëgguñu ko, maanaam dañuy naan ruux mooy borom ñaari tur yi, ginnaaw la ñuy demee, ginnaaw la ñuy demee. Moo tax souvent ruux sénégalais yi am na ñuy ruux, am na ñuy ruux, mais benn benn, parce que dañuy gis ne buñ lay ruux rek yow est-ce que doo borom ñaari tur.
Xam naa fi ngay waxee, xam naa fi ngay waxee, parce que am na góor ñoo xam ne sax boo leen ruuxee ñu ne waa ñoom duñu borom ñaari tur yi, kon waroo leen woon ruux. Comprendre? Mais du ruux boobu laay wax en fait. Man ruux bi may wax mooy ruux boo xam te ne juste pour yee affaire bi la. Waxuma la nga ruux góor bi ba mu daanu, Waxuma la ngay foo ak moom foofu. Ruux bi mooy que ni par exemple yow am na nu góor bi di tëddeeg yow, war la ginnaaw di tëddeeg yow, yow mën nga jël sa baaraam, am na si loo koy capp, dugal ko si ginnaawam, ngeen sëy yéen ñaar. Ruux bu sensationnel rek la, xaw ma nuñ koy waxee. C'est juste pour benn seconde. Waxuma ruux ruux sëy ak moom foofu de. Par exemple am na ñu yor, am na ko ko bind léegi vibromasseur yooyu ñun ñu yor, ñun jigéen ñi. Am na ñoo xam te ne bu seen jëkkër dugalee, ñoom dañuy jël vibro bi dugal ko si ginnaaw. Loolu mën nga ko Waaw, am na góor ñoo xam dañ ko nangu.
Yàlla tere. Yàlla, Yàlla tere. Jamais, jamais, jamais.
Am na góor ñu dul nangu loolu.
Non, loolu kay amul góor.
Parce que loolu mën na la jox beneen xalaat nga ni borom ñaari tur wala yooyu.
Amul, amul góor bu Non, amul góor bi vibreur def ko si ginnaaw góor.
Doom day danga ko si def mu vibrer rek, affaire bi ci kanam yeewu.
Loolu ban góor ko sañ vibrer men? Ah, yéen tamit génn leen si li ngeen ne. Góor ñi bari Yéen a ngi doog a wax lan moo tax.
Ah, man commentaire yi bind. Dama yéege rek.
Yéen a ngi doog a wax chaque semaine lan moo tax góor yi di dee Sénégal gee. Chaque semaine ñu ngi suuli Mamadou, ñu ngi suuli Daouda. Ndek yéen da ngeen di jël ay vibreur di ko dugal si góor yi.
Lu ne la ñuy def. Lu ne la ñuy def si ñi nga xamante ne nag.
Loolu nit ku ko xalaat.
Xam nañu Waaw.
laa ilaaha illallah. Eh waay, xale yi tey.
Ñi nga xam ne xam nañu sëy laa wax nag, mais ñi nga xamante ne ñoom sëy guddi ba guddi nga ñëw ubbi rek, sa jëkkër ñëw nga jaaxaan mu dugal, nga mel ne kuy wasin, ñooñu moom seen sëy taxul ñu wax. Mais am na góor ñoo xamante ne
Ay, génn leen si lu ngeen ne ngir Yàlla, génn leen si lu ngeen ne.
Am na jigéen ñoo góor ñoo xam dañu fase seen jabar te pourtant seen jabar
Léegi fii ñuñ fi mës a ruux, ku ñu mës a ruux si xale yu góor yi, bindal man ma xool seen commentaire.
Duñ ko bind, dañ ko rus, yow lu tabu la.
Non, du doon rus, dañoo xamuñu ko.
Ah bon? Ay, bind leen ku nu ruux rek waxal, amul rus, amul dara.
Doo gis, doo gis, doo gis, doo gis.
Ñi ko bind dama leen di may produit boo xamante ne seen jabar da koy.
Gars yi nee nañu non, non au ruux. Gars yi nee nañu non au ruux.
Non ruux.
Non, gars yi ànduñu si ruux bi moom. Gars yi ànduñu.
Waaw, baax Waaye duñu ruux.
Waaw.
Nañu joxe ñu sexal leen ko, nañu joxe ñu maccal leen ko ba mu tooy. Bu tooyee day tàng, bu tàngee nga dugal ko, sëy boobu day neex. Te ñoom aussi nañuy maccal ku jigéen ki ba ku jigéen ki daanu, ñu soogaan di dugal. Li ma wax dafa am.
Ay.
C'est-à-dire jigéen balaa ngay dem ci moom war nga ko daaneel plusieurs fois.
Mais est-ce que góoru sénégalais xam na yooyu mooy avant premier? Est-ce que góoru sénégalais yi, parce que dafa mel ni affaire bi dafa am avant premier, mooy ñëw laal bopp, laal nopp, foo ci bébé yi genre. Mais est-ce que du dafa am Momadou yoo xamante ni dañuy ñëw, pare nga, sumeeku nga rek, ñëw dem ko si? Est-ce que loolu tamit sëy la?
Loolu moo ci
Pare nga, sumeeku nga, ñëw rek dem si.
Bu ko defee yow sa envie sax day naaw. Am na noo ñëwee ci jigéen suñu sëy ak yow parce que jëkkëram nga rek, mais envie sax amu fa, amul benn envie, mon frère.
Foog naa war nga jël sa temps.
Waaw.
Foo ak xale bi ba yaramam daw, ba yaramam tàng jër.
Wax nga lépp.
Waaw, loolu mooy
Wax nga lépp. Góor ñu bari fii di naan seen jabar yi duñu tooy, nu muy tooyee?
Waaw, ñëw rek
Seen jabar yi mënuñu sëy, mënuñu sëy parce que yow da nga ñëw fekk xale bu jigéen mu wow koŋ, nga jël sa awa sa yettu kel dugal ko ci lu wow. Boo ci dugalee lu wow da nga koy gaañ. Pour nag jigéen bi am envie sëy, déjà yow ci ñi ngay duggee ci néeg bi la. Yow doo ñëw rek comme ni nga waxee rek, pare nga, ah waaye ayo boog non. Fii nekkuñu di réciter ay leçons yoo xam dañ koy préparer, ñu naan pare nga ak pare woo. Am na nooy duggee rek xale bu jigéen bi mën nga ko daaneel 20 fois mu te doyal. Mais am na noo xamante noonu ngay ñëwee, xale bu jigéen moom si boppam day def exprès pour nga gaaw a daanu. Xale, est-ce que xam nga jigéen ñi saay-saay ñi xam sëy laa.
Dama gis benn mbaam bu commentaire ne dee leen baaraam.
Bàyyi ko rek.
Baaraam bi mbaa jàmm la tamit.
Baaraam bi ci kali ñi xam li ci nekk duñ ko bàyyi balaa seen jëkkër di sëy nañ leen baaraam. Am na lu ma lay jox nga capp ko sa baaraam, yow mii baaraam. Am na lu ma lay jox nga capp ko sa baaraam, dugal ko fi nga koy dugal. Kooku xoola bu la waxul suba baaraam ma woowee ma kuti.
Ah.
Am na man produit bu naturel boo xamante ne comme laala mbépp ma jox la ko nga capp ko sa baaraam, ki nga koy dugalal du sax xam ne yow baaraam nga koy dugalal, ndax dina tàng, dina tooy, dina neex.
Te baaraam bi day fay prix.
Jóg.
Day fay prix.
Day fay prix. Te xool, dama koy may sa follower yi, dama leen koy may gratuitement, ñu dem ruuxonte bu ñu ñëwee ñu
Yàlla baax na. Lii de bu amul mort dina am blessé.
Dina am blessé, blessé yi bare nañu nag.
Yàlla baax na. Léegi xam nga ñuy def.
Autorité yu bare Autorité yu bare, du ma tudd tur, mais maa ngi leen di blessé ndax autorité Sénégal yi ay bandi lañu.
Non, li nga wax nii moom, xam naa ba wàccee live bi di nga jot message yu bëri, yenn xale yu jigéen di la naan: "Feuz, man dama bëgg parce que sama jëkkër yemul ci man." Est-ce que du loolu moo tax la plupart góor yi di wuti feneen? Est-ce que jigéen bu doon jàpp jëkkëram di ko maltraité, di ko dundal, di ko, je sais pas.
Xali.
Waaw.
Booy lekk ceebu jën bu neex sa kër, di lekk poulet, di lekk maafe, di lekk domodaa, da ngay dem restaurant? Loo fay wut?
Déedéet, loo fay
wut? Mun na ko togg, set na. Kon seen jëkkër yi bu ñuy dem feneen, nañu xool lan moo leen fa yóbbu. Attention, am na góor ñoo xam te ne nag loo leen mënti defal dañuy teste ji feneen, mais na dem teste, mais day dellu si waat parce que xam na ne lee mu wuti feneen lu xaraam ci biir këram ba mu bàyyi moo ko lew te mu noonu foofu sax la gën a neexee.
Maanaam ku wàlli yaan ku ne sa dëkk tëggul.
Sa dëkk tëggul. Te ñu ci bëri nag ci ñun jigéen ñi tëgguñu de, dañuy sóobal ci réseaux sociaux yi, paccal suñu ween yi, dem defi xotti taat yi, ñëw kii. Jigéen ñi nga gis ci réseaux sociaux yi ñu ci bëri ñu defaru juwaat, sëyuñu de. Ñoom day seen bien-être corporel képp lañu occupé. Góor am na loo koy defal loo xam te ne du néew ma du dem feneen, mais bu demee day dellu siwaat. Kon nañu bàyyi kersa bi ñu am entre ñun ak suñu góor ñi. Nañuy ruux suñu góor ñi, nañuy sexal awra ku góor ki, sexal ko ko ba mu daanu, nga yëkkatiwaat ko ba mu taxaw, nga toog ci kawam.
Ay.
Góor pour mu daanu du bu dugalee rek la war a daanu, mais ñun Sénégal dañu foog ni ku góor ki balaa moo daanu rek na dugal rek. Non, pourquoi?
Mais daanu ci air bi noonu tamit, est-ce que am na sens tamit?
Doom day daanu woo ci air bi, sama gémmiñ nga koy sotti, man naan ko mu mel ni Gloria mu wàcc sama yaram bi, defal ma vitamine B ak vitamine C.
ay Génnal, génnal, génnal foofu, génnal foofu.
Ma sama jàpp.
Daanu du pour gémmiñ tamit.
Dama ne la daanu pour fépp la, doom day. Ku la gën a naan bëgg gën a mën naan daanu, daanu xaw ma nuñ koy waxee ci wolof.
Hasbunallah.
Man yu ku la ko gën mën daa naan moo la gën a mën a béel.
Moo tax seen gémmiñ yi di weng. Ana ma ni
Bay boo na weng, doom day, nañu AVC parce que daanu ci gémmiñ dafa saf, dafa neex. Am na ñoo xam te ne jigéen ñoo xam te ne dañuy def ni seen ween nga daanu ci biir ween bi, bu paree mu fomp ko. Bu fekkee bëggoo ko daanu sa gémmiñ, bëggoo ko daanu sa ween, mais nga teg sa benn serviette, sa jëkkër bu demee bay daanu nga dékk ko si.
Mais bu ñuy daanu si gémmiñ yi di daanu si ween yi, kañ la doom di ñëw tamit?
Dama ne déggoo ma de, yow nag xoolal, déglu ma ak xel. Dama ne góor warul yéeg sa kaw benn yoon, daanu benn yoon sa biir rek pare. C'est-à-dire góor gu baax war na mën a daanu trois fois, quatre fois ci benn sëy boobu.
Ay ay ay.
Mooy tam nañu foo rek yow ngay daanu.
Du ñay rëboo nag.
Boo déedéet, du question robot, mooy endurance la, te endurance dafa am lu koy joxe. Endurance dafa am lu koy joxe. Gis nga góor boo ko joxul mu lekk ba suur, day génn dem ci xaj lekk ko fa. Man di nga dem ci biti de, mais luñ la fa jox sexal naa la ko ba pare.
Waaw.
Mooy Yow du da nga bëgg sëy rek, sëy moo tax nga takk ma, dinaa la sëyee.
Bakkan mu la bëgg.
Du da nga bëgg daanu, ku fi takk jigéen ku ne daanoo tax nga takk ko, nañu waxante dëgg. Togg ak lekk bu doon loolu kese la. Góor ñi seen yaay yee dàq togg ci seen jabar yi 18 yoon. Góor ñi seen yaay yee gën a mën a toppatoo 10,008. Fii ku fi takk jabar daanu bi moo tax nga takk ko, nañ nga baal ma. Mais boo ma takkee pour daanu nag, di nga daanu ba doyal. Du chaque jour ah, li may wax ni dafa am ay jours yoo xam te ne voilà, jigéen day sonn, góor day sonn. Parfois nga am envie, parfois doo am envie, mais am na ñaar yoon ci semaine boo xam te ne sëy bi dafa war a nekk sëy yu tàng yooyu.
Yow léegi nga yaakaar léegi góor war na toog 3 weer te du nekk ak jabaram, bala weer bi benn yoon wala ñaari yoon? Normalement góor ñaar la war a nekk ak jabaram ci weer.
Ah ah ah, ñu toog weer sëyuñu ak seen jëkkër yi, nañ ko def de.
Mais tamit du ñu ay machine tamit loo xam ne da ngeen nar a tudd.
Mais sëy Sëy boobu buñ la bett, buñ la nee sëy boobu tas na de.
Feuz, ñoo ñu ngi nar a sëy 30 ans, 40 ans, 50 ans, mais loo xam ne yaa ko moom tamit jarul ngay rey sa bopp saa su ne nag.
Am na ku wax
Mën nga toog 3 mois fekk doo kii, doo béy tool bi.
Waa Kali.
Waaw.
Meew bi ci frigo bi yaa ko moom, waaye heure boo maree da ngay dem naan si te doo si doyal. Nañu waxante dëgg. Jëkkër ji sa jëkkër la, yaa ko moom. Kenn waxul kenn mu rey boppam wala mu def loo xamante ni si excès la. Tout excès est nuisible, mais dafa am lu logique. Man Feuz Galsen laa wax nag, keneen ku ne na nga def loo neex.
Waaw.
Xel, sama xel mayuma ma nekk ak sama jëkkër ci benn kër ñuy toog 3 jours yoo xam te ni sëyantuñu.
Ah ah, xanaa sa jëkkër machine la.
Doom day Mais góor day am endurance, góor day am endurance.
Waaw, te sëyu leen.
Sa yow sëy moo tax nga takk ma, danga ma takk pour.
Waaw, mais sëy tax ma takk la, mais maa ngi yow ñu ngi nar a sëy 50 ans, 60 ans, looy yàqamti chaque 3 jours nga bëgg.
Mais du yàkkamti, envie bu naturel la. Doom day, fii góor gu fi feebarul di nga sëy chaque jour. Bu feebarul laa wax.
Ah déedéet.
Bu feebarul nekk.
Gars yi di toog 5 mois, gars yi di toog 5 mois du ñu béy seen tool.
Waaw, ñu koy def seetaan leen ba ci kanam di nga ma masa woon ni ma Feuz may ma sa produit. Sama benn copain da doon sëy tous les 5 mois daf ci soxla. Gis nga awra dañ koy dundal. Góor gu gën mën di sëy ci semaine bi, góor googu du soxla yenn yi. Mais góor guy denc sperme la tudd, xaw ma nañ koy waxee ci tubaab, ci biir nëqam bi noonu génnewu ko. Waaw, bàyyi leen ko foofu ba mu sax fa.
Bàyyi ko ba mu jur ay imperfection si biir.
Mais normalement ci weer bi ñaata yoon la góor war a sëy ak jabaram normalement?
Weer bi ngay wax, ci semaine bi am na ko bind trois fois par semaine. Man d'accord.
Ah, Loolu ku ko mën trois fois par semaine.
Loolu ku ko mën. Ah Kali, sëyil nag mon frère, demal sëyi de, sëyil de, awra bi pour sëy
Yéen du ñu ay machine tamit, sunu ndigg yi du ay batterie oto moo si nekk.
Yow xam nga lan la, sëy boo ko mënee sa ndigg dadul metti. Sëy boo amee endurance sa ndigg du metti. Moo tax man leen sànq defaru leen vitamine C bi ngay jël pour bañ sonn. Am na vitamine yoo xam te ne pour yow ngay sëy abadan te doo am problème mu ndigg wala ay problème yu kenn xamul. Am na ko bind chaque jour.
Yéen ku leen topp, yéen ku leen topp yowmal xiyaam la jëm.
Te boo ma takkee
Yéen maa ngi doog a xam xale yu góor yi dee yu bëri lu leen rey.
Góor gu ma takk laa la wax man, góor gu ma takk, waxuma ku ma takkul nag de. Am na ñoo xam ne ay far la ñu am, dañuy sàcc di def, mais loo moom mu nekk sa biir kër.
Xoolal commentaire bi, am na ku ne Kali, trois fois par semaine ce n'est rien, parce que yow jigéen nga, ce n'est rien. Waaye luy génn si ku góor ki lay génn. Affaire yi du teen, parfois teen sax ndox bi day jeex. Góor yéen affaire yi da ngeen yaakaar ni dañuy pikiru, ñun pikiru wunu. Jóg leen si lu ngeen ne. Yéen ay jigéen ngeen, yéen mën ngeen di encaisser di encaisser, waaye góor bu koy joxe, dama ne robinet buy xel di saa su ne bu yàggee sax.
Day toog la. Xool, am na ku bind chaque jour il faut le faire naturellement. Wallaay loolay wax.
Loolu feebar la.
Mais heure boo xëy da ngay lekk ba suur, daf lay feebar.
Mais da ngay lekk chaque jour signifie pas da nga war a sëy chaque jour aussi.
Mais doom day, xam nga lan la?
Mais lan moo tax sénégalais yi def seen sëy rek seen biir bopp yi, chaque jour sëy, loolu mën na nekk.
Mais sëy buñ ko jël ñu def ko big deal, du big deal. Affaire bi sport nag la. Yow chaque jour da ngay dem salle de sport, ku la xool xam ne tu es un sportif, da ngay dem sport. Mais sport boobu ngay def chaque jour defu la dara. Léegi yow benn jour bi nga xam te ni da ngay jël chaque jour benn yoon sax bokk, man waxuma sax trois fois, moo waxee trois fois nga rey ma. Am na ko bind lundi, jeudi, samedi ak xawma lan. Sëy bi buñ ko jàppal jour ak heure. Tout excès est nuisible. Buñ si def excès, mais nañ ko def par envie. Góor bu normal, jabaram mënul set wecc, affaire am tàng na, neex na, set na, xëy na lu neex, muy bàyyi 3 jours wala 4 jours te du ko tëddee. Nañ waxante dëgg.
Waay waay.
Bu la sa jëkkër tëddeewul di xaar 3 jours, 4 jours.
Affaire yi parfois mun ngeen toog di waxtaan société, projet yi, avenir xale yi, mais du tous les 2 jours, 3 jours rek arwatam arwatam rek bu dul jeex.
Avenir u xale yeeg yooyu yëpp dañ koy waxtaane chaque jour. Heure bu xale yi wàccee école, nañu laaj xale bi lu xew tey école, maîtresse lu mu wax.
Man de maa ngi doog a xam nag yenn xale yu góor yi chaque
Bu ñu toogee à table chaque jour.
Chaque jour ñu xool kan moo dee si tàgge yi, ay Momadou rek.
Doom day, man talu may tàgge de. Man ta seetaanu ma tàgge, seetaanu ma influenceur.
Dama ni Non, boo jàppee rajo yi Sénégal, nga déglu communiqué tàgge yi.
seetaanu ma réseaux sociaux. Waaw. Ñi dul sëy la
ñoo li nga siy dégg turu góor yi moo ëpp turu jigéen. Mën nañu lim 15 turu góor, lim benn turu jigéen.
Génnee li nekk seen nëq yi ñooy gaaw a dee. Góor bu koy génnee doo gaaw a dee, te da ngay génn nga sa kanam gi noonu.
Baax na, léegi nañ teg foofu suñu baaraam, ñu jël quelques personnes yoo xamante ni xëy na bëgg nañu laaj seen xalaat. Bon, ku dugg xëy na ba nga laajte wala nga am loo si dolli sujet bi ñu waxtaanee ko sànq ba léegi. Yaakaar naa ni sénégalais di seetaan yépp, macha Allah, ñu ngi dégg. Il y a 4000 et quelques personnes, il est presque 3 heures du matin. Donc sujet bi mu ngi leen di intéressé. Waxuñu fi wax pour yàq société bi, waxuñu dara. Heure bi sax xale yi tëddi nañu, mais dañuy wax loo xamante ni sujet la yoo xam ne mu ngi ci kër yi. Góor yoo xam ne dañuy rus seen jabar, wala jabar yoo xam ne dañuy rus seen jëkkër, wala góor yoo xamante ni du ñu am bànneex si seeni soxna, wala jigéen yoo xam ne du ñu am bànneex seeni jëkkër, faaw ñu koy waxtaanee. Du dëgg, waxtaan la, du ñàkk orma, du leneen ak leneen, dañuy waxtaan quoi. Donc ñu jël quelques personnes yoo xamante ni xëy na bu ñu duggee bëgg nañ apporter dara wala bëgg laaj dara. Après ñu kii, ah, ku yëg rek wax benn kii, après keneen waaj. Tapote leen live bi la famille.
Tapote leen s'il vous plaît.
Sidi Ka, na nga def?
Ça va bien Kali, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Bien.
Waaw, lan nga bëggoon dolli yow?
Ah, Feuz mi li muy wax, man dama d'accord ak moom.
Comme la?
Bien sûr, comme maanaam gis nga sëy.
Waaw.
Su fekkee seen diggante mu ngi neex rek, waroo leen ko àppal jour, waroo leen ko àppal ay bés.
Ah, génn leen si lu ngeen ne.
Man loolu laa d'accord. Bien sûr. Man d'accord naa li Feuz wax de, waaw. Su fekkee mu ngi neex rek.
Merci.
Yaa ngi neex chaque jour, sa jëkkër war na am sa envie, yow tamit chaque jour nga am sa envie jëkkër.
Mais bu yàggee day saali.
Non, non, wax sàlli amu ci lenn lu ciy sàlli.
Lu neex du taal.
Loolu mbiru Yàlla sunu borom la. Amul lenn lu
Lii de lii de foog ñu waxtaane ko lii moom.
Bàyyi nga jël keneen.
Ah.
Vita, merci beaucoup.
Yàlla baax na, jërëjëf. Dégg ngeen fi Fita moom nee na daal jëkkër ak jabar saa yiñ ko sentir war nañ ko si nekkal. Amul 2 jours, amul 3 jours, amul 4 jours. Mën nga def parfois suba bi, guddi bi sax nga ñëwaat am envie def. Waaye loolu nag day fekk ngeen di koy raxas ba mu set wit, di sol loo xam ne day jox góor bi envie.
Mais xam nga nag, parfois sa jëkkër nekk sa wet, yére bi nga toggee woon añ bi tey si suba, nga toogee ak même yére boobu guddi, jëkkër bi doom envie. Waaw, affaire bi envie la, envie bi yaa koy andi si ku góor gi.
Yaa koy indi.
Yaay xëy suba dugg waañ, sol yére waañ. Sa àllaaji bu dee dafa liggéey, bu wàccee na fekk nga summi yére waañ bi, sangu ba set wicc, nga parfum wu, def yu jaagar jaagar yoo xam ne sa jëkkër dalay xool rek, xelam day dem ci affaire yi. Mais ñëw toog ak sa wetu jëkkër, nga sol say grand bu maam ak bàyyi sa bopp bu góor, sa kanam bi sangoogoo, yaa ngi ñàkk naan nii musuwaar yi di fomp ak loolu, du jox envie góor. Góor lu koy jox envie mooy tout le temps na fekk jabaram mu ngi set wicc, loolu ça donne envie. Ok, on continue dans la joie et la bonne humeur. Waaw, ku dugg rek laajte wala dolli lu muy dolli, après ñu demal. Waaw, yéen ñi naan prends-moi, dinañ leen jël, dinañ leen jël. Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Yaa ngi kontaan si waxtaan bi?
Waaw, Feuz moom sama kii la, dama ko yàgg a suivre sax. Donc depuis Facebook la, xam nga, et tout. Xam naa li ma nekk sax faux compte moo tax. Mais après dinaa la bind, xam nga, gën la encourager.
Gars yi, abonné Abonné leen si Feuz, abonné leen na compte bi gën a yaatu.
Gën la encourager Parce que Feuz, boo dégloo waxtaanam, toujours dafay préciser booy sëy jëkkër ak jabar.
Exactement.
Donc ça veut dire que moom farata lay wax. Parce que kuy dégg waxtaanam nii nii da nga naan ah, li muy wax lii la. Non, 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 toujours rek déglu leen lu muy wax. Day naan jëkkër ak jabar. Et c'est très important. Li muy wax noonu, c'est très très important, farata la. Dama doon fàttali rek pour xale yi nga xam ne ñi ngi toog ci suuf di tàppante ak di réew ak yooyu, kii farata lay wax.
Wuti leen wuti leen jëkkër, ñeneen ñi wuti leen jabar.
Waaw kay.
Am na solo. Kontaan
Parce que moom farata lay wax. Jërëjëf waa.
Jaajëf, merci.
Merci beaucoup, chérie d'amour.
Merci.
Bind ma en privé, dégg nga.
Jaajëf. Donc gars yi, tapote leen live bi rek. Yéen ñi def demande yëpp, dinañ leen jël benn par benn, ñu koy waxtaane. Gis naa ni yéen a ngi kontaan, amul saaga, amul xuloo, amul mer, gisuñu benn commentaire bu ñàkk fayda, ñëpp a ngi dégg. Allez, bisimilah, sëñ Mor.
Waaw, ziare Kale.
Ñu ngi dolli siyaar.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, di la ziar wér a wér a wér.
Fii la ëppee aha.
Vraiment di ziare soxna kii nu mu tuddati waay, Feuz.
Merci Mor, ziar.
Vraiment mi ngi wax lu am solo solo solo, parce que yaakaar naa ni sëy moom, bu fekkee ne bëggante bi ma ngi fa, jigéen gi mel ni mu war a mel dëgg-dëgg, saf sàpp ak jigéen, set jonge te xam temps, jàpp naa ni sëy bi waruñu ko wutal temps quoi. À tout moment mën na cee ma waaw, à tout moment jàpp naa ni mbir mi mën naa jolli quoi.
Yow
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Vraiment. Waaw, ñun nag yàgg na di topp Kaliphone et puis Feuz tamit yàgg na di ko topp quoi. Mais tey, waaw, tey la ñu am chance nag pour accès ci live bi quoi.
Merci Mor. Merci Mor.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu wér a wér. Jaa ngeen jëf.
Am na solo, am na solo, kontaan nañu. Jaajëf, jaajëf Mor. Bu ngeen béggee, bég nañu. Gars yi, ñu tapote live bi. Yéen ñi abonné gul si Feuz, abonné leen ci Feuz, ah, abonné leen ci Feuz, abonné leen ci Feuz, na kontam bi yaatu. Waaw, grand laay.
Waaw, maa ngi ziar Kali. Waaw Feuz, maa ngi lay nuyu di la ziar. Seen débat bi am na solo trop.
Merci Laye, merci beaucoup.
Waaw, mais man dafa am lu ma bëggoon leeral rek pour société sénégalaise yi. Parce que ñoom jàpp nañ ni rek maanaam bu ñuy waxtaan si cadre sëy rek, mais lan moo gën a am farata sëy? Man loolu laay laaj. Te bu ñuy waxtaan si cadre sëy, ñu ne non, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Mais Feuz lu mu wax nii, dégg ngeen xale bi lu mu wax, mais lan la day jàngale? Jàng rek la. Te am na jigéen ñoo xam ne kale ñu ngi maanaam ñu ngi si live bi, xamuñu lu ñuy sëyee. Tey ku mel ni Feuz mi nga xamante ne jaar na ci, war na mën a jàngale xale yi. Ñu mën a xam lu ñuy sëy.
Maanaam sëy du togg rek ak yàq.
Du toog ak yàq rek. Te sànq kale yaa ngi wax lu am solo, maanaam jigéen yow tey boo góor da nga ko war a jox envie. Te kale li nga wax dëgg la, man du ma sëy ak sama jabar fekk mu ngi tële, mu ngi xeeñ, mu ngi xeeñ.
Doxul, du jox envie.
Yàlla tere. Kon Feuz, yow ñu lay jaajëfal di la ziare.
Grand Laye, merci.
Merci, kontaan nañ si yow, jaajëf.
Kontaan naa, Grand Laye, merci.
Jaajëf laay. Abonné leen si Feuz, gars yi, compte Feuz ak noonu, abonné leen, dina taal live.
Tapote leen live bi, tapote leen, tapote leen.
Waxtaane dinañ leen jël benn par benn rek, bëgguma jël ñu bëri, dañuy jël benn par benn quelques personnes, après ñu ñëwaat ak Feuz, ñu eggali waxtaan. Waaw, yow sa caméra bi. Waaw, vas-y, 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 continue, vas-y.
Ok, merci beaucoup.
Waaw.
Salaamaaleykum Kali, ziar naa la.
Bismillah, aha.
Ziar sa invité bi, macha Allah, waxtaan bi am na solo trop sax. Bon, man moom li ma ci yokk mooy li mu wax am na solo, te conseil bi may jox jigéen ñi, surtout jigéen ñi sëy, en fait nañuy faral di dàmp.
Gis nga li muy wax ci awra yi tëdd yeeg yooyu noonu, wax dëgg Yàlla dëgg la wax, mais jigéen ñi nañuy am habitude di dàmp. Góor à chaque fois da nga koy dàmp, yoreel sa karité teg di dàmp, di ko dàmp, day leen dàmp awra yi. Day tax ngeen am jàmm. Day tax seen waa ji Bu góor bi, bu góor bi nga xamante ni
Ban awra la ñuy dàmp, bu jigéen wala bu góor? Yow jigéen da ngay jël karité bi di dàmp awra bu góor bi.
Di ko dàmp.
Waaw, loolu Loolu moom góor bu amul envie sax, boo jëlee awra jël ay karité di ko si def, moom day ne taxaw, day ne kadang.
Heure boo nekkee sa borom kër. Day andi jàmm ci kër gi.
Waaw, day ne kadang.
Day andi jàmm ci kër gi. Day leen dàmp awra yi. Te ngeen jël nenukaay yi di koy jox seen borom kër yi ñi di ko naan. Yéen jigéen ñi tamit da ngeen dee leen naan nenukaay yi, day tax ngeen di tooy. Loolu Yàlla dafa am ñu mu bind ñoo xam nenukaay.
Nenu lan?
Nenukaay.
Luy nenukaay?
Nen la, ay nen.
Nenukaay kaay.
C'est pas bon au goût, mais c'est très
Kaay waa kaay.
Kaay menn, waaw.
efficace pour
Ñu jël
Kaay menn da nga koy bënn rek naan, waaw. Nañuy bënn nenukaay yi di naan, di ko jox ku jigéen ke ku góor ki yëpp.
Pour ku góor ki wala jigéen? Ok, œuf de caille.
Ñoom ñaar ñëpp, waaw.
Loolu lu muy def day dolli cawarte wala ndox
Dafa baax, day leen ko Bu dee ku jigéen ki la, da lay tooyal, ndax dafa am jigéen ñoo xamante ni dañoo tey dañoo wow naturellement. Mais booy jël nenukaay da lay dimbali, da lay tooyal, da lay tooyal. Ci góor aussi day tax sa énergie dina yokk.
Kon yéen a ngi dégg.
Doo am problème, yenn problème yi.
Kaay dem leen ngeen jënd nen yi di ko naan. Kon suba moom marché bi dina manqué nenu kaay.
Waaw, nañ koy faral di jël. Gis nga lépp loo gis dafa baax, naturel dafa baax ci sëy. Ay produits naturel dafa baax ci sëy. Parce que am na ci ñoo xamante ni comme Feuz ni mu ko waxee sànq, dañ lay jox garab yoo xamante ni boo ko naanee, au lieu mu lay yokk kàttan, mais da lay yokk feebar la lay yokk.
Ok, mooy yenn yi ñuy def léegi rek di jaxase di mélanger yooyu.
Mun na la jox Voilà, c'est ça. Koo gis mi ngi jóg naan damay jaay ay produits yi may kattan, yi def lii, yi def lii, déedéet, éviter leen ko, da leen di jox feebar. Def leen lépp naturellement. Jigéen ñi jël leen karité yi di damp seen awra góor jëkkër yi, dee leen naan nenu kaay yi ngeen am jàmm.
Mais dégg naa ceeb Xaw ma ceeb, xaw ma lan mooy ceeb, mooy kii.
Ceeb, ceeb, ceeb.
Ceeb, waaw.
Ceeb. Waaw, ceeb dafa baax aussi.
Loolu ku war a naan, góor wala jigéen?
Jigéen.
Waaw, dafa baax ñi di ko xooj di ko naan.
Jigéen war a naan ceeb. Ceeb bi pour lan la? Pour jigéen bi koy naan.
Aussi Waaw, pour jigéen ñi ñi koy naan la, day da leen di xeeñal aussi. Fa sànq yaa ngi wax affaire parfum, mais man je conseille ñu jël limon. Gis nga limon bi boo ko daggee, dee leen bomb ku ci sangu, dee leen jël limon yi di ko bomb seen awra yi, ndax parfum yi muy wax, parfum yi am na ci yaram yu mu baaxul, da leen di hérité.
Dara gënu ko.
Soo da ngeen di jël
Avocat, soo déggee sànq ci sama wax, avocat, soo déggee ci sama wax, dama ne ñu bañ di jël n'importe quel parfum te jël ay parfum yu naturel. Te parfum yi ci li ma ci wax, am na si benn boo xam ne sax limon la tudd, mooy parfum la boo xamante ni yow mi mën nga ko defar sa kër, limon nga koy defaree ak karité ak ay affaires yoo xamante ni peut-être du ñu am temps pour développer si. Mais man ku ma xam-xam ni damay yëngu ci tout ce qui est naturel, man lépp lu naturel man duma ko laal.
Waaw, non, c'est vrai, c'est vrai li nga wax loolu.
Am na solo, temps bi
Li nga wax, waaw, d'accord.
Ci ñëwaat Jërëjëf.
Ok. Merci beaucoup, ok.
Jërëjëf, merci. Donc mu ngi noonu gars yi, ñu waxtaanee ko rek. Ngeen di abonné waale si First Galsen, bu ko defee di ngeen koy mën a contacter en privé si suuf.
Merci, merci.
Kersa, mais bu ngeen ko contacter mën na leen jox numéro ngeen di koy laaj yenn conseils yi ak lan la leen di jaay, incha Allah. Adja ñaa ñëwal.
Waa Kali, ziyaare naa la, yaa ngi ci jàmm?
Ñu Dooli siyaar aha.
Kontaan naa ci yow, yow moom sa fans laa, dama maa neex trop, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ma nit aha.
Li nga wax conseil moom noonu la, nit moom jigéen moom dangaa war a defal sa bopp. Pare xeeñ lu neex. Bu muse wàcce nga toggal ko reer bu neex, defal ko ba mu baax nga teg ka. Waaw, waaye góor biir moom bu amul dara du mën a yëngu.
Dëgg, am na solo.
Baax na.
Jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf, merci. Gars yi ñu toppate laay bu ngi xaw a bëggee tuuti, xam naa ne nag lu ñuy dese bëriwul parce que Feuz xëy na matinal bi lundi la, suba day dem, dañ ko waat beneen yoon incha Allah, ñu ñëwaat fii teel a commencé émission bi, ñu waxtaane ko. Procureur, bisimilah. Procureur, ubbi sa micro, yaa ngi suus rek procureur. Ok, kon ñu wàccee ko procureur K day suus. Tabara, ñëwal.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, yow ñun yow rek la ñuy topp. Maa ngi kontaan ci Feuz mi nga invité, dama ba ma bëggoon a wax bokk ci waxtaan bi tuuti rek.
Ah, kontaan Bisimilah.
Waaw, Feuz nag, yow d'une part ànd naa ak yow, mais d'autre part moom sëy bu bari mën na yàq jigéen. Xam nga jigéen nag dafa gaaw a bàyyeeku. Booy sëy chaque jour, bu yàggee du neex, mais parfois boo koy def deux fois à la semaine wala trois fois sax mu tane. En plus ñuy changer position yi, bañ ne bañ di tëdd rek ne yàmbalan, góor ñi bëgguñu loolu. En plus tamit préliminaire bi am na ci solo trop. Da nga dafa am góor ñi nga xam ne Da ngay gis ñu naan dañoo yàqamti, dañuy yàqamti daal jubal foofu. Mais yow jigéen yaay bañ. Nga préliminaire lu am jom. Yaa ngi dégg? Comme ça sa jëkkër dina am sa envie, boo leen sëyee dina neex, dina yàgg. Te bu beneen yoone même boo ko kobosul sax, moom moo lay kobos.
Moo lay ko wax, dëgg la.
Waaw, xet bu neex bi tamit am na ci solo torop torop torop. Boo jëlee sa gowe ak sa ceeb nga baxal ko, ah, avant ngay tëdd nga sangoo ko, loolu noonu xet bu neex la lay jox.
Ok.
Bañ di diwu diwu xeesal yi pour mu nga xam ne yow sa jëkkër du la mën a raay fenn, du la mën a mar fenn. Nañ bàyyi yooyu.
Di ñàkk di ñàkk
Na lépp naturel, ñu dellu cosaan.
Merci.
Muy neex, nga xam ne fu ne di nga fa jaar. Waaw, loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi kontaan trop.
Am na solo.
Maa ngi wàcc.
Jërëjëf Camara. Yow xam nga mbir yi après. Na keneen ñëw. Seri Golden, bisimilah.
Waa Kali, na ngeen def? Yéen a ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant borom bi.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Waaw, dëgg naa waxtaan bi yëpp, mais ñun góor yi nag dañuy yàkkamte affaire bi de.
Loolu rek moo leen yàq.
Rang muy gaaw kay, rang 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 rang.
Mais loolu baaxul si yéen sax, loolu baaxul si yéen.
Ah, lu tax? Ah waa, lu léegi, waa léegi lu tax baaxul si ñun?
Xam nga boo doon seetaan, yow mi tudd série Golden, boo doon seetaan film.
Waaw.
Bo doo ñëw rek commencé ci fin de film bi, da ngay bëgg def étape par étape, da ngay bëgg xool commencement bi ba fin bi. Bu ñu ñëwee rek ñu war la cooki fin bi, du neex. Donc yow, pourquoi booy sëy ngay commencé cooki fin?
Waaw, parce que gëj a gis affaire bi rek.
Ah déedéet déedéet, loolu baaxul. Da ngay jël sa temps, parce que boo ko gëjee gis sa profité woo si sa gëj gis boobu du neex. Loo gëj a gis kay, loo namm da nga koy sirote, da nga ciy dem nànk, nga mën a yëg plaisir yi, mën a xam li làqu woon yëpp. Foofu la nameel bi di neexee. Mais bu dee da nga namm benn affaire, ñëw rek jiiroo ko, am na lu la rëcc de. Dee leen ko sirote rek yéen, dee leen sirote rek.
Waaw. Kontaan naa si yéen vraiment, waxtaan bi am na solo.
Am na solo, kontaan nañu Seri.
Billaay, kontaan naa trop, jërë ngeen jëf waay.
Merci mon frère.
Daa léegi léegi.
Madame Faye business, ñëwal.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Vraiment, c'est la première fois ma soog a yéeg sa live. Chaque jour dama lay suivre.
Dëgg la.
Bon, kontaan nañ ci yow, dëgg Yàlla, ñun ñëpp yow la ñuy topp. Feuz tamit dama koy suivre, macha Allah.
Kontaan nañ.
Ñun jeune fille yi dugg ci mariage et tout, dañ lay suivre, ngay wax yu baax.
Merci.
Bon, ay côté mariage moom, li gel bi waxoon sànq dëgg la. Maanaam sëy nekkul du ceeb du añ. Du chaque jour nga nekk ci. Déjà dalay yaatuloo sax. Te ñun jigéen ñi nañ bàyyi xel tout le temps set, hygiène dafa baax ci jigéen.
Dëgg la.
Maanaam sa jëkkër ci journée bi rek yow war nga xam maanaam daf la war a tëddee wala du la tëddee. Journée bi rek sa jëkkër rek am na loo ko war a wan rek ak noo war a doxalee ci biir kër gi rek. Moom forcément dafa war a xam maanaam tey néeg bi day neex ou pas. Mais nga xëy comme xale lu mu wax, yëre bi ngay xëy di ko toggee añ, bëgg ko tëddeewaat, sangu woo, parfumé woo, defoo cuuraay, solooy fer, takku takkoo lu sexy, mais mu ngi mel ni ngay togg rek préparé woo dara, ñëw di fëxër Merci, mais lépp ci journée bi nga koy tëggee.
Day découragé de moom.
Yaa ngi dégg, ci ngay jaagar jaagare, def sa sër yu gàtt, xam nga, va et vient, xaw a wane ginnaaw juutu nii, yaa ma gën a xam, raay, xam nga day am envie daal, lépp daal ci commencement bi la. Voilà, mais ji ñu jigéen ñi des fois dafa am ñoo xam ne nii dañoo doy waar ci journée bi Ñëw fii ñëw rek Xoolal viri viri rek ak tànk pare ci loolu moom vraiment nañ ko bàyyi quoi.
sàggante moom. Danoo sàggan.
Moo tax xale góor yi tout le temps dem ci mbedd yi.
Dañuy wuti leneen sax, dañuy wuti.
Non, loolu mënul ñàkk ndax góor góor la, mais le minimum yow Defal na métti.
Dëgg dañuy wuti leneen. Bakkan daal dafa bëgg jàmm quoi. Changement dafa neex. Chaque jour maafe, chaque jour maafe, chaque jour maafe.
Merci. Voilà.
Day génn.
Mais yow nay maafe, mais fu mu génn lekk fa ceeb, dina xam ne sama ceebu jabar moo gën a saf ceebu ñeneen ñi. Du dëgg?
Loolu am na solo, loolu am na solo.
Ndax góor góor kese la. Waaw, mu ngi noonu nag, voilà, ñu bàyyi ci xel.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup, ma sœur.
D'accord.
Jaajëf. MLS, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum. Kali, maa ngi ziar. Man it maa ngi doog a yéeg sa live, mais chaque jour maa ngi sa live bi quoi.
Bisimilah.
Bon, am na sama collègue bu xale bu góor bu jugee wax fii sànq, ñoom ñu góor ñi dañuy yàqamti. Man dama bokk si góor yi nga xamante ne duma teen bi, duma si gaaw dugal sama baag.
Ah.
Ngir Yàlla, ñun góor ñi nañu fexe loolu noonu, maanaam da nga maîtrise la, da ngay fexe nga maîtrise sa bopp, ah, ba yow sa xel sax bu mu nekk si dugal te ba teen bi, baag bi si teen bi quoi.
Waaw.
Préliminaire yi daf si am solo trop. Préliminaire yi bu la neexee nekk si à 20 à 25 minutes ou 30 minutes.
Di foo si bébé yi.
Waaw.
Ok.
Loolu mu am maanaam xam nga bu jar affaire sexe yi ñun Sénégal dañu si bëgg Maanaam cus yi xam nga cus yi lañ koy waxee xaw ma.
Non, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw.
Waaw, bu la nee maccal ma ko sax, maccal ko cus yi.
Ok.
Comprendre nga, parce que loolu ku nekk.
Nga jël fa temps quoi, nga jël fa temps nga rek.
Voilà, jëlal sa temps.
Ok.
Jëlal sa temps.
Ok.
Ak tamit li ñuy fenn rek laa d'accord ak soxna si mooy maanaam fu muy wax ni ruux pour góor bi moom boobu ànduma si, mais fekkee yow góor bi booy ni préliminaire, fekkee ki nga nekkal moom bëgg na yow nga koy ruux. Est-ce que comprendre nga?
Yow góor bi boo bëggee ruux.
Yow góor bi.
Jigéen ki kay na la ruux.
Non, xam nga non, góor jigéen doo ko ruux si ginnaaw, mais dañ koy ruux si kanam.
Ah, ok.
Ma et puis foofu tamit foo nga nekk tamit doo ñëw rek.
Bu dee si kanam kay
nga xam noo koy jafe ba doo ko gaañ.
Yow it attends, oui, ma baaraam bi moom gaa yi koy def moom, bul ne ruux. Jigéen ñi ñoo bëgg di ruux góor ñi.
Non, boobu moom baaxul.
Ah, gars yi dégg naa ñu ngi koy def.
Baaxul wala bëggoo ko? Da nga ne baaxul wala bëggoo ko? Entre li nga bëgg yow ak li baax.
Non, parce que xam nga sànq si sa biir wax yow demoon nga ba ne affaire de sëy lenn rek la ñu xaraamal mooy maanaam yow góor bi def ko si ginnaaw jigéen.
Waaw, doguma la.
Mais comme nag foofu Tere nañ ko ku góor ki.
Doguma la, doguma la, doguma la. Boo déggee ruux, maanaam jigéen bi mën na jël baaraamam bi dugal ko fi ngay demee ginnaaw kër. Loolu du lu araam. Lenn moo araam: yokku góor nga jël sa awra nga dugal ko fu gi jigéen bi demee ginnaaw kër.
Waaw, boobu boobu moom baaxul.
Parce que waroo Waroo sëy si ginnaaw. Mais bu dee ay baaraam nga fa dugal, xëy na am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bëggut, mais
Waaw, léegi fu may gën a appuyer daal sama morom góor ñi. Ah, de bu deen jël seen temps yow boo leen nekkee, yow génneel sa xel nit damaa war a ñëw rek dugal. Génne sa xel si loolu.
Yow dugal bi na
bul yow bul yàqamti sa simmeeku.
Ok. Waaw, Nekk ak sa soxna te summeekoo tamit, loolu est-ce que am na sens tamit?
bul yàqamti sa simmeeku. Non, c'est-à-dire xam nga yàqam am na si ñoo xamante bu ñu simmeekoo rek ñoom pour ñoom rek te baag bi dafa war a dugg.
Ok.
Merci beaucoup.
Maanaam yàggal si flanc bi daal balaa ngay dugal but.
Voilà, et puis xoolal sa xel bi tamit, xoolal yow sa xel bi génnal sa xel bi, génne ko si teen bi, yow nekkal si moom pour moom mu kii. Maanaam moom Yëg lu neex.
gis boppam. Exactement.
Voilà, bul nangu, parce que bul nangu jigéen, parce que dëgg la jigéen ñi des fois xam nga man am naa ay xarit jigéen, des fois dañu lay wax ni góor ñi tout le temps, ñun góor ñi, te loolu tam dëgg la, ñun góor ñi tout le temps ñoom dañuy, ñun dañuy bëgg ñun rek ñuy am plaisir.
Waaw.
Comprendre, ñun rek bu ñu amee plaisir rek yaakaar ne lépp gongo. Te fekk na du lépp gongoowul. Da ngay fexe yow moom boo même boo amee plaisir bu maanaam bul am plaisir rek nga ne non non, man léegi pare naa si mbir bi. Yow boo jotee sa plaisir, yow continuer si ba ki nga nekkal tam moom te mu am plaisir.
Général Galsen bari yow.
Merci beaucoup.
Ok frère, jaajëf. Général Galsen mu ne dee leen ruux, mu ne ko yow baadu dañ lay ruux. États-Unis ñëwal. Isa, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, émission bi am na fayda trop, macha Allah.
Ah, yow ñu ngi lay ruux wala ruuxuñu la?
Non, dafa ndànk rek, jàngale bi nga am na solo trop.
Waaw.
Góor moom bu lekk ba suur.
Waaw.
Dafa soxla jigéen.
Waaw.
Góor nag avant nga eggee jigéen da nga war a lekk ba suur, naan ba mandi.
Waaw.
Nga expliqué te lekk jigéen da def ndànk, jigéen da ngay def ndànk am lu nga bugg. Doo ñëw rek tol toket, kooku baaxul si góor, baaxul si jigéen bi. Sëy moom dafal def lu nekk ba pare nga door a def nag. Nit mun na sëy sax fekkee dugaloo si koy. Waaw, mooy jàngale. Sëy day neex, ngeen lambatu, nga lambatu ma lambatu la, nga uur ma fu ne ma uur la fu ne. Nga jël baaraam bi sax, sa baaraam sax mun nga am, xam nga ween, jigéen am na ween, mun nga am jigéen am na ween bu ndaw, jigéen daa am ween bu ndaw.
Dafa am wee bu ndaw.
Ruug la, waaw, ruug la yu neex.
Wee bu ndaw bi fu mu koy dugal?
Ruug sa ginnaaw bi rek. Ngelaw bi commencé ànd si ñoom. Foofu mooy neex.
Yow ñu ngi lay ruux, yow gëj nga daara ja de.
Foofu mooy neex nag.
Yow gëj nga daara ja de.
Rugante dafa neex laa wax. Rugante
moom mii gëj na daara ja, kii sa mbokk Haalpulaar la, waaye kii moom gëj na daara ja.
Non, rugante dafa neex laa wax.
Nee na ruxante dafa neex, li mu wax da ko xam.
Rugante dafa neex.
Kon ruux xaraamul kon.
sëy dafa
Xaraamul de, sëy ci ginnaaw moo xaraam.
Musul xaraam.
Hasbunallah, États-Unis.
Xaraamul fen.
Hein?
Parak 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 mooy xaram kay, parak parak mooy xaram. Ñëw rek takk rek mooy xaram.
Déglu leen Thierno.
Kii kay ku ko dégg xëy na xam Fuuta, Fuuta la jàngee.
Ndànk ndànk dafa baax si doomu adama.
Merci waay, merci beaucoup Thierno.
Ndànk ndànk.
Gaa yi di ruuxante.
Ah, rugante kay moo xew si jamono yi nag.
Ñu ruuxante, ñu ruuxante.
Góor bu munul, jigéen bu munul ruug góor.
Kooku des na, bëggal boobu des na.
Des na, des na.
Des na ci biir néeg ba, ci biir néeg ba, yëpp ci biir néeg ba la war a xewee.
Wallaay dëgg la.
Waaw, yëpp ci biir néeg ba, du génn ci biti.
Kon daal ci biir néeg bi lu fa waay mënti def war na neex.
Dagan na, neex na.
D'accord.
Dagan na, neex na.
Parfois duñu bëgg neex neex, dañuy ñëw rek ne Alaaji Mbay am dugal.
Non, kooku demul fen.
Ah, Yàlla
kooku demul, góor bi da gaaw dem ardo. Góor gu bari su fekkee gaaw nañ dee, ko moo tax mu gaaw dee. Ndànk rek. Dafa neex, dafa neex, dafa dagan.
Dafa neex, dëgg la, kontaan nañu.
Merci beaucoup, Yessa.
Ala Big Bu, Big Bu ñëwal. Big Bu moom xëy na ruuxuñu ko moom.
Non. Kali, comment tu vas? Yaa ngi si jàmm?
Way, alhamdulilah.
Yàgg naa la suivre, wax dëgg Yàlla. Waaw, bon, Feuz moom musuma ko gis, xaw ma fu mu nekkoon, mais doy na waar.
Dëgg la.
Mais pour préciser nag, ñun waxu sëy la ñuy wax, ñu ñaar ñu lew ci la ñuy wax. Wax ñu ci ñi nga xamante ni bii daganul et tout, man waxuma ci ñooñu quoi. Li may wax nag ma langage dañuy wax ci ñi nga xam dafa lew, te sëy jaamu Yàlla la aussi, buñ ko fàtte. Du dëgg? Te Yàlla li ñu njëkk a recommandé ci góor pour mu takk soxna mooy que na wér, na mat góor, na sidditam baax. Loolu d'accord nañ ko. Beneen bi mooy que dëkkoo, ñaar yooyu dañ ko préciser ci sëy, da ngay dëkkoo sa jabar. Yaa ngi dégg? Da ngay wér te da ngay dëkkoo sa jabar. Léegi bu ngeen gisee Feuz li muy wax nii, man boo ko delloo ci l'islam, da ngay gis ne xel nangu na ko, parce que aussi sëy hygiène moo koy def, wér moo koy def, xel mu dal moo koy def. Mais pour yooyu yëpp réunir, d'abord il faut ki ngay rencontrer mu nekk koo xam ne bëgg nga ko, yëg nga ko, koo xamante ni mat na la seytaane pour yooyu yëpp mën di yeewu ci yow. Est-ce que comprendre nga? Aussi jigéen, yonent bi sax dafa tere nga ñëw rek àgg ci sa soxna. Loolu mala moo koy def. Ginaar mooy dàq moroomu ginaaram, xaj dàq moroomu xaj, mais nit, ñun ay nit lan, duñ ay mala. Jigéen balaa nga yàgg ci moom, war nga am noo def ak moom ba nga xamante ni moom dina la yëg. Jigéen ñu bari ñu ngi naan man du ma yëg sama bopp et tout, c'est parce que dañ leen, mais dañ leen woo def loolu lu tax ñu yëg seen bopp.
Ñu yëg seen bopp.
Jigéen mën na yëg boppam sax te doo ko pénétrer. Ngeen baal ma ci li ma waxee quoi. Jigéen mën nga dem ak moom ba mu àgg fi mu bëgg a àgg te doo ko def dara.
Dëgg la.
Li may wax nii, gars yi ko xam xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Mais aussi pour que jigéen ki am loolu, faaw moom mu ànd ak set bi ko waral, parce que am na góor yoo xamante ni li leen dégoûteloo dafa yomb.
Dëgg la.
Tey munoo yow soxna si meloon ni nga war a mel, fi nga bëgg ñu lay def yenn yi foofu, wax dëgg Yàlla, lu Yàlla xam doy na. Et puis aussi nga bëgg am plaisir bi nga bëgg, mënul nekk. Si hygiène la laaj, parce que dafa xaw a doy waar, dafa xaw a ay partie intime la yoo xamante ni bi dafa laaj hygiène. Hygiène boobu nag il faut mu nekk loo xamante ni lu ñuy bàyyi xel la.
Am na solo.
Pour que, voilà, pour que ñu mën a
Temps bee ñu xaw a mu ngi bëgg guddi, les 3 heures.
Voilà.
Guddi na.
Ok.
Jërëjëf.
Allez, bon, merci, merci.
Kontaan nañu. Miss, ñëwal vite fait ak dama baax, après ñu daal di ñëw si first, ñu daal di tëj parce que mu ngi bëgg guddi beneen yoon. Miss Astoubel.
Tapote leen live bi,
Miss Astoubel. Dama baax, ñëwal.
Kali, nuyu naa la. Maa ngi nuyu Feuz.
Bisimilah.
Baax na.
Feuz dafa am lu mu wax, gars yi di tëbëka dal ne nanguwuñ ko. Pour man dañ koo xamul, mooy ruux bi mu wax. Kali, gis nga ruux boobu noonu, mën nañ leen see may kër, mën nañ leen see may oto. Kali, gis nga loolu yuqu la.
Yokk.
Fekka ñu bëri dañ koo xamul.
Xaaral ma toogaat.
Kali, gis nga diggante ñaari nen yooyu noonu ci suufu góor, am na trait trait bi fa nekk. Xale jigéen ñi day leen fa insister.
Di fa def
Lu doy waar mi ngi foofu. Lu doy waar, trait trait boobu noonu ngeen seen ci suuf, day leen fa insister.
Boo ko def mu ne yaay yaayam dina la may kër ga.
Loo bëgg a am ci moom di nga ko am ci moom. Xoola góor goo bëgg a wax loo di nga ko wax loo.
Lan noonu?
Dama baax, yow mii man dama la bëgg. Yow mii def na la correct.
Non.
Dama baax.
Xam nga
Fan ak fan insisté, ñu insisté fan.
Dafa am yu sew yoo xamante ne ñoom duñ ko bàyyi xel. Te gis nga foofu mën na dofloo góor kii ruux bi mu lay wax.
Waaw.
Ak trait trait bi nga xamante ne boo jógee ci ñaari nen yooyu noonu wàcc ci suuf. Yaa ngi comprendre? Trait trait boobu noonu am ne mi ngi nekk ci suufu góor.
Xoolal Kali ni mu ne xujj yow, xoolal Kali.
Yaa ngi dégg? Jigéen ñu bari duñ ko bàyyi xel.
Ma xamul di man xale la.
Dalal. Dañuy wax.
Jigéen ñu bari duñ ko bàyyi xel. Da ngeen koy bàyyi xel te ruux seen jëkkër yi.
ñi ñuy tabaxal ñi ñuy tabaxal immeuble yëpp foofu la ñuy jaar ñu tabaxal leen.
Léeg-léeg nga gis fi ku jëkkëram tabaxal immeuble, nga ni waa dof fii, kii nga xam ne rafetul, soluwul. Kii moom lu tax Dafa am lu muy defal jëkkër ji te beneen jeeg du ko defal jëkkëram.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Ak tere tere boobu tere tere bu ñagas boobu si suuf noonu.
Loo fa bëgg a am.
Ah, bàyyi ma.
Merci beaucoup. Ba pare da ngay jël sa temps nag, bañ koo yàkkamti di ko siimantal. Xam nga booy lekk glace di jël sa temps. Non, xoole loolu mën na rey góor kali. Maa la ko wax, xale jigéen ñi bàyyi leen ci xel.
Ma am ku xam mbir yi sax.
Ah, dama baax, yow xam nga bagage yi de, yaa yey daw.
Ma ne xam awra wala mën sëy.
Ah, jël ngeen leçon de, ana ñuy jël leçon?
Nañu jël leçon, nañu jàng sëy nañu Sëy jaamu Yàlla la.
Yenn xale góor yi tey ngeen dee de, waajal leen seen bopp. Gis nga nii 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 nii. Am nay xale góor yoo xam ne tey ngeen dee tey si guddi si.
Waaw.
Di nga gis kenn ne am na lu ma dégg si émission bi, xaaral ma xool day neex. Yàlla baax na, tey la dimanche de. Nii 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 nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ak seen jëkkër, ñu ne du yaa ngi dégg. Ah, Yàlla baax na. Mami, mami ñëwal, mami, loo wax yow?
Ça va Kali?
Oui, ça va, et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant borom bi de moom.
Ah, yàgg naa la suivre nag, mais c'est la première fois ma yéeg sa live.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, d'accord naa nag, sànq am na ku njëkkoon a yéeg.
Waaw.
Li mu wax dëgg la, kii dafa ne sëy nañ koy def chaque jour.
Waaw.
Mais Kali, xanaa gisoo jëkkër ak jabar bu ñu xuloowee rek juboo ba ni muy neexee. Sëy balaay neex, ku jigéen ke ku góor ki nammante.
Ah, si la bokk de moom.
Loo xamante ne giiru dund la, képp ku nekk ki ngay sëyal ñaan nga Yàlla mu suul la wala nga suul ko, jarul yàkkamti.
Man de loolu laa wax, Jarul yàqamti, man de sànq loolu laa wax.
Sëy balaay neex nga namm sa jëkkër, sa jëkkër namm la.
Ngeen namante waaw.
Semaine bi sax boo ko mënee def deux fois sax, man même Kali, sëy benn guddi nga sëy si deux fois sax, man dama ko bañ.
Toog toog lu yàgg.
Xëy na ki ngay sëyal dafa amul endurance.
Bëgguma ko ki may sëyal parce que nekkul góor gi gaaw a pare.
Ñaari ñaari nërmeelu, ñaari nërmeelu si benn guddi, yow benn nga bëgg.
Ki may bëggu parce que ki may parce que góor ñi bokkuñu, am na góor ñoo xam ne bu ñu yéegee sa kaw duñu gaaw a wàcc. Lan ngay doyee ñaari sëy benn guddi?
Mais mami, man mami damay
Ay ay
Ba pare Kali, dama lay wax benn affaire.
Mami.
Moom na joxaale xale yi jigéen ñi benn conseil. Sëy yi bari ñu ngi tas, xam nga lu koy tas?
Waaw.
Dangay gis jigéen ñi sëy ba pare, seen jëkkër yi daanu seen kaw, ñu tayal ak jug raxasu ji.
Dëgg la.
Tëddee noonu nelawaalee ko, fanaanee ko.
Def naa si vidéo
Boo paree sa jëkkër aussi amaa tax yow mën na la soxla côté fajar gi, sa yaa tax yow fekk raxasuwoo.
Mais du am envie.
Loolu rek sëy bu tas bu lekk looloo koy tas. Loolu dëddale moo gën a bon, dëddale jëkkër ak jabar.
Du am envie, du am envie sax.
Doo am envie bi te dafa bon. Mu gis nga képp ku bëgg sa sëy gaaw a tas, bàyyil sa jëkkër daanu sa kaw ba pare raxasuwoo, sa sëy day gaaw a tas.
Waaw.
Moo tax sëy yi bari ñu ngi tas parce que xale yi dañu tayal.
Setuñu de.
Sa jëkkër bu paree sa kaw, même bu fekkee day defaat si saa si sa jugal nga dem raxasu ji.
Demal nettoyer mu set.
Waxuma nga jël Kleenex de, demal si sa toilette nga raxasu ba set, jël sa gel de douche.
Ci wanag bi raxas ba mu set day non Loolu non loolu dogguma la, ñun góor yi ñoo ko xam. Loolu da lay joxaat envie.